Merci. Merci à vous PCM. Merci. Merci beaucoup à 8 PCM et son frère. Mesdames et messieurs, bonsoir et bienvenue au centre culturel Mademba Diop Louga pour célébrer la mode, pour célébrer encore les dernières tendances. Collection yi nga xamante ne nii ñoom ñoo mujjee génn ci àdduna bi. Tey ñu war a célébrer loolu fii ci diwaanu Louga, fii ci centre culturel régional de Louga. Dama ne kon bala ñuy door, ñu may gis sama càmmoñ ñi tarkal, ñu ngi sant loolu jéggi taaru ba bëgg di tàcc seen bopp bu baax a baax a baax a baax à ma gauche, mais aussi à ma droite kenn ñëw. Yéen tamit nee naa leen di sant tarkal la jekk na loolu. Yéen tamit ñu tàcc seen bopp bu baax a baax a baax a baax. Li may wax rek lenn la, ñi nga xam ne nekk xaar bi di xaar ak ñi waaj a ñëw, ana ñan ñooy gën a sañse? Xam naa ne dina leen ci ginnaaw ba ñu leen nuyoo, dalal leen ci centre culturel Diop Louga. Tey ñi nga xamante ne si ne ñoom ñoo xewle, ñoom ñoo Africa Fashion Gay. Waa Africa Fashion ñoo ñëw mais pourquoi pas Louga, pourquoi pas ñu célébrer li nga xam ne moom mooy mode, pourquoi pas ñu dégtal leen les dernières tendances yi nga xam ne ñoom ñoo xew, yi nga xamante ne si ne dañ koy yittewoo lool ci tabaski. Africa Fashion Gay daal di ñëw, daal dañuy amal li nga xam ne mooy mode tabaski, ànd ceeg la RTV RTV, ànd ci nag ak ñaari partenaires yoo xamante ne si ne ay partenaires phare lañ. Nee naa la sans ñoom bés bi dafay am lu muy demee, sans ñoom dañuy gis leneen. Merci à Linda et à Sibom. Ñu tàcc bu baax a baax si Linda et Sibom, ñu tàcc leen bu baax a baax. Nee naa tey ñëw ngeen sañse daal di toog jël seen place, ñu ñëw ànd ak yéen. Waaye ci kanam tuuti danañu dalal ay dañuy dalal ay ndaw yoo xamante ne si ne li ñuy def ci mode dafa doy waar lool. Nee naa la bu dee sañse rek nga bëgg, da ngay daw jege ñooñu. Bu dee solo rafet rek nga bëgg, da ngay daw jege ñooñu. Bu fekkee solo loo xam ne foo génn ñu ne accam, da ngay dem daal di jege ñooñu. Ñooñu nag bokk na ci ñoom, nee naa la tey ki nga xamante ne si ne moom mooy Tafa Fashion. Ñu daal ci Tafa Fashion bu baax a baax a baax a baax. Ci kanam tuuti ah ma ne danañ ànd ak Tafa ñu daal di ñëw indi ay ñëw ah barkaar la boobaa ñu daal di gis. Mais aussi du Tafa kese, bokk na ci ñoom Cheikh Anta Création, kooku mooy sopp Serigne Babacar Sy Couture. Yow ñu tàcc Cheikh Anta bu baax a baax moom tamit. Cheikh Anta dina ñëw andi moom it les dernières tendances li nga xamante ne si ne mode moom lay laaj. Bu Cheikh Anta jàllee, bokk na ci ñoom ba tey ki nga xamante ne si ne moom mooy Petit Serigne Diop, Petit Serigne Diop Darou Khoudoss Couture. Ñu tàcc bu baax a baax Petit Serigne. Mais aussi am na keneen, am na beneen xale, xale bi dafa am cat lum ñëw gars yi dañ naan oh tellement macha allah. Tàcc leen bu baax a baax Bass Niang ila Darou Salam Couture. Bass Niang sera là avec nous en tout cas ci kanam tuuti. Mais aussi nee naa la fu ngeen gis góor ñu jàmbaar, fu ngeen gis góor ñu mën li ñuy def, fu ngeen gis góor ñu gëm seen bopp lool, am na ay jigéen ñu ne ci wet ga, am na ay femmes d'affaires ñi nga xamante ne si ne dañoo jóg ne dara tax leen jóg lu dul mool. Femmes yooyu nee naa la macha allah, kontaan leen bu baax a baax Thiané Khoulé bu Sofane Couture. Voilà, merci beaucoup Son Brain. Nee naa la bu ñu jàllee ci Thiané, am na ba tey nag def na ñeneen ñuy ñëw ñoo xam ne li ma gis ñu teg ko fee, bis bu ñëwee rek ngeen kontaan. Li ma gis ñu teg ko fee, bis bu ñëwee da ngeen tàccuwaat bu baax doomi Louga. Kontaan leen bu baax a baax ki nga xam ne mooy Cheikh borom Élégance Couture. Mais aussi def na keneen kooku tamit ah xale yi nee naa dafa téye Louga de, dañ koo bëggal seen bopp. Li muy ñëw tarkalla macha allah, dafa mën li muy def, dafa gëm boppam. Kooku mooy Modou Diop Couture. Ñu tàcc bu baax a baax Modou Diop Couture. Voilà, merci beaucoup. Merci à Sondré. Nee naa la kon ñooñu ngeen dégg nii, ñoom ñooy waaye ñëw ci kanam, ñoom ñooy ñëw ak collection yu bees tàkk, ñoom ñooy ñëw ak les dernières tendances, ñoom ñooy ñëw ak ñëw yi nga xamante ne moo xew, moo mujjee génn ci àdduna bi, ak ay nag bazin yi nga xam ne ah laa ilaha illallah, bazin yi doy waar. Nee naa la ay original bazin. Xam nga jamono toll boo xam ne ci été la ñu nekk, ñu ci bari jàpp nañ ne yenn bazin yi bu ñu ko solee est-ce que danañ ànd ak moom di dem? Lu tax dañuy jàpp ne day tàng, dañuy suyee wala ñuy transpirer, alors que déedéet, bazin yooyu ñuy sol nee naa la 100% coton la. Bazin yooyu ñuy sol moom moo xew ci jamono. Kon ne tàccuwaat seen bopp yéen tamit bu baax a baax a baax a baax ci sañse yi, ndaxte nag ah kenn du yéen de, kenn demul ngeen des. Nee naa tey da ngeen di ñëw daal di fas yéene gunge seen ay tailleur, ànd ak ñoom accompagner leen. L'homme de la paix et de l'abondance est là, ñëw aussi pour wan leen les dernières tendances. Waaye nee naa leen dama ci wéet benn yoon. Tey dinaa ànd ak jigéen yoo xam ne Dañu ko naw lool. Jigéen joo xam ne dafa gëm boppam lool, jigéen joo xam ne ñëpp rek bu ñu sañoon daanaka am nañu mel ne moom. Kooku mooy kan? Nee naa la formatrice la en coiffure, chargée de partenariat et insertion des jeunes, responsable de la filière coiffure au centre de formation professionnelle de Louga, représentante de nos partenaires Linda et Sibo. Elle a déjà fait 23 ans d'expérience et d'expertise. Mesdames, Mesdemoiselles et Messieurs, veuillez applaudir très très fort Madame Dieng, Mame Diarra Ndiaye. Madame Dieng, s'il vous plaît. Madame Dieng, elle est là avec nous. Waaw waaw. Dafa ma gis.
Bonsoir, bonsoir tout le monde.
Voilà, merci beaucoup DJ.
Merci bien.
Madame Dieng.
Merci bu baax a baax.
Voilà, merci à vous aussi.
Merci beaucoup, très gentil.
Merci.
Donc, bonsoir cher parrain, bonsoir cher marraine, bonsoir cher styliste. Aujourd'hui, on est là pour la première édition Mode Tabaski, première édition 2021. Ak xale yi nga xamante ne tey dañoo am fulla, am fayda, am jom, muy Las ak Wóolu. Kon nag maa ngi leen
Waaye tax nañu bu baax a baax Las Palmas, soo koy Papa Las ak son ami, son frère, kooku mooy Birame Birame Thiam, ngeen tàcc ko bu baax a baax. Madame.
Soyez les bienvenus pour cette belle soirée et que la fête soit belle. Merci beaucoup.
Merci beaucoup madame Dieng. Moom dañuy rek daal di toog. Nee naa la yow tamit sa noir dugul jàmm de, waaye gis ngeen madame Dieng ni mu noir nii et bu ngeen ko naan waaye tàcc leen nii bu baax a baax waaye. Nee naa la tey Louga dañuy kontaan, Louga danañ bëgg, Louga danañ gis encore une fois seen ay doom ñu yëngu ci loo xamante ne lu doy waar lay doon. Li ngeen dégg ma leen ko sànq ci ay tailleur, stylistes yoo xamante ne sont tous des stylistes renommés, mën nañu def lool, mais nag dana am lu leen accompagner. Dañuy ànd ak ay artistes chanteurs. Nee naa la ñi nga xam ne tamit dañoo téye Louga fii, téye àddina di way lu neex, macha Allah. Waaye balaa loolu, madame Dieng, xam naa ne dañuy daal di door li nga xam ne mooy soirée bi ak sunu benn tonton. Moom nee naa la booy wax artiste comédien ba ci moom da ngay daal di dëpp, tellement que li muy def, macha Allah, neex na, mën na ko, waa Louga bëgg nañ ko, àddina bëgg nañ ko. Donc kon madame, bu ñu neexee mën nañ tàcc bu baax rek daal di ñëw.
Ñu ngi leen tàccu Ran Thiam.
Waaw, ñu tàcc bu baax a baax ñi nga xamante ne si ne moom mooy tonton Rat Thiam, s'il vous plaît. Tonton Rat Thiam mu daal di ñëw ànd ak ñun ci li nga xamante ne si ne vraiment nee naa la mu daal di ànd ak ñun bégal leen ci ay prestations yoo xam ne nee naa dafay baax bu ñu sañsee ba toog ñu ñëw suñu xol di féex, bu ñu sañsee ba toog ñu ñëw daal di reetaan, ndax nag day dindi stress. Te ku ne xam ne ne jamono été lañ toog nag madame Dieng, comme que jamono été lañ toog moom, ah gars yi bu ñu sañoon bu ñu toogee seen xol dafay féex di neex.
Baax a baax.
Mi ko kon ci kanam nii. Voilà, mesdames, mesdemoiselles et messieurs, veuillez applaudir très très fort tonton Rat Thiam, s'il vous plaît.
Ma ne tàccu leen ci ma.
وعلى الشيخ العزيز على العزيز وعلى الزعيم وعلى الشيخ على
وهذا الكبير خبير بكل زعزع فضل
Vraiment ngeen tàcc bu baax a baax ki nga xam ne mooy tonton Rat Thiam. Merci à tonton Rat, nekk un artiste comédien international, nekkatul koo xamante ne si ne vraiment dañu koy présenté fii ci diwaanu Louga. Ñu xam ko bu baax, muy def ay prestations yu am solo. Ñu xam ko bu baax li muy def ci comédie, macha Allah. Kooku nekkoon tonton Rat Thiam. Mais toujours madame Dieng, nee naa tey waa salle bi.
Waaw.
Danañ gis lu doy waar.
Salle bi tey moom nañ xam ne Louga dina wàcc ba zéro tey.
Dafay wàcc ba woon li xale yi wax.
Sax bu baax a baax.
Kon actuellement dañu daal di ñëw rek, je laisse l'honneur à vous.
Donc là suñu partenaire bi nga xamante ne moo ñu accompagné muy la Sivop. Mu nekk partenaire boo xamante ne xam nañ ko tey sur le plan national et international. Ñoo appuyé tey Las Bira. Ñoom nii ñoo présenté. Ne tey ñoo ñu jàppale si wàllu shampoing, défrisage, diw bopp, lépp loo xamante ne tey moom moo tax xale yi, mannequin yi taaru, ñoom ñoo si jàpp. Donc là j'appelle toutes les filles.
Voilà, donc kon ñuy woo miss yëpp rek ñu daal di ñëw noonu Ahmed. Voilà, donc madame Dieng, kon ni ñu ko déggee noonu, li nga xam ne ñoom ñooy waa Sivop ñu ñëw gunge bu baax a baax ki nga xamante ne si ne ñoom ñooy waa Africa Fashion Gate.
Effectivement.
Di Bira, ñu gën koo xam ci Mbol bi Xàncaam Et son ami, son frère, ki nga xam ne mooy Papa Las, ñu def lu am solo.
Dëgg la.
Waaye yow tamit kenn du yow, ndaxte tarkalla madame Dieng, boo doxul woon lool dina metti lool. Kon merci à vous. S'il vous plaît, ñu tàcc bu baax a baax a baax. En tout cas madame Dieng, encore une fois, donc le temps xam naa xale yi daa mel ni ñu ngi waajal.
Ne la ñu ñëw.
Daal di ñëw ñoom.
Waaw.
Ahmed, donc kon woowal bu baax xale yi ñu daal di ñëw ak seen ay Sivop yu jekk lool taaru, daan ñuy wan ñi nga xamante ne si ne ñoom ñooy ñuy accompagner tey ci bés bi, ñuy waa Sivop. Ahmed si, s'il vous plaît, vous pouvez venir ak ay Sivop yu tarkalla. DJ, nga accompagner leen ñu daal di ñëw. Venez s'il vous plaît, Fati. Madame Dieng. Waaye tàcc leen lii bu baax a baax a baax, s'il vous plaît. Waaye elle c'est Tima.
Gis ngeen sac mu àndal. Sac bi tey ki demi marché wala ki defi shopping mun na jëlaale sac bi ànd ak moom.
Waaye tàcc leen lii waay. Waaye tàcc leen lii waay, s'il vous plaît, madame.
Suñu mannequin bu ñaawul bi.
Waaye lii lan la waay? Eh.
Di fàttali rek ne si bopp moo accompagné. Merci Penda, merci beaucoup. Waaw.
Elle c'est Dégène, ah, ñu tàcc bu baax a baax Dégène. Waa tàcc leen lii waay, s'il vous plaît.
Waaw.
Adama Gueye.
Waaye tàcc leen Adama Gueye bu baax a baax, s'il vous plaît. Elle, c'est Adama Gueye.
Di leen di wax ne rek produit Sibop ñoo ngi sur le marché. Commerçant boo leen dem di ngeen ko fa fekk si Louga. Lépp li wàllu shampoing, démêlant, diw bopp, diw yaram, parfum. Tàccu leen ko bu baax a baax.
Waaye tàcc leen bu baax a baax. Applaudissez très très fort Kia. Waaye tàcc leen lii waay. Ah waaw. Mais Kia. Elle est, ah oui, elle est en train de ravir à toutes les vedettes.
Mais elle est toute belle, hein? Ah, en tout cas, elle est toute belle, machallah.
Toute belle, machallah. Ouais, applaudissez très très fort encore une fois.
Kiné Samb.
Oui, c'est Kiné Samb.
May leen ko loxo, tàccu leen ko.
Waaye tàcc leen lii waay, s'il vous plaît. Waaw waaw.
Toujours avec la Sibop.
Toujours accompagné par les produits de Sibop.
Sibop, oui.
Ah waaw. Alors merci. Merci à Kiné Samb. Toujours. Une autre vedette encore pour vous ravir. Sous vos applaudissements.
Dielou.
Ñu tàcc ko bu baax a baax. Ndiéloum.
Dieu, merci.
Merci.
Merci Dieu.
Merci à Ndiéloum. Merci beaucoup. Voilà DJ toujours. Sonbrain. Voilà toujours. Mu mel ne madame Dieng yaa am na beneen ba tey. Elle est toute belle. Applaudissez très très fort, s'il vous plaît.
Di fàttali rek ne Sibop moo accompagné soirée bi tey. Lépp loo xamante ne taaru jigéen la, Sibop mu ngi ci biir. Mu nekk société boo xamante ne c'est international.
Ah oui. Toute belle, machallah. Oh là là. Mais madame Dieng, ma ne ko xale yi ñëw tarkal la de.
Macha Allah.
Waaye kenn du waa Sibop.
Macha Allah.
Encore ba tey, sous vos applaudissements. Encore, il y a une très belle fille qui va venir ravir encore à toutes les vedettes. S'il vous plaît, applaudissez très très fort. Voilà, elles sont là toutes belles. Madame.
Merci, merci waa Sibop.
Merci Sibop.
On va accompagner ces belles filles.
Ah oui, toutes belles. Ouais, sous vos applaudissements, s'il vous plaît, encore une fois.
Et puis man seen noir rouge bi dafa rafet, ah.
Ah oui, ça c'est très joli.
Ah,
C'est très joli, machallah.
ñu kase ko ak maquillage bi.
Ah oui, ak maquillage bi aussi.
Ah, elles sont toutes belles, ah. Tàccu leen ma waay xale yi, tàccu leen ma baax xale yi.
Ah, elles sont toutes belles. Ouais, tàccu leen lii, elles sont toutes belles. Machallah. Ñu gis xale yi noonu ñu ñëw. Merci. Merci à Son Brain. Son, merci. Ndeysaan nee naa madame Dieng.
Oui.
Wolof Njaay nee na cin bu naree neex bu baxee dafay xeeñ.
Dëgg la.
Ngeen gis ay xale yu ñëw. Tarkalla ay mannequin yoo xam ne seen ay démarches boo gisee rek da ngay kontaan.
Dëgg la.
Ñëw nag waa Sivop gunge leen.
Bu baax.
Ñu ñëw juste pour présenter leen que ne Sivop dafa nekk partenaire phare ci bésub tey bi. Moo tax ñu ñëw noonu ngeen gis leen ñu def seen ay t-shirt ak seen noir yu baax Sivop daal leen di accompagner quand même.
Dëgg la. Ba pare moo leen jàppale si wàllu shampoing. Mu ngi nii à froid bi, défrisage bi.
Waaw.
Pour ñu mën a coiffer seen bopp. Te ñoo ngi si première édition. Te dama leen di lancer benn message ngeen xam ne.
Waaw.
Fii ba 2 3 4 incha allah Sivop day accompagner Bira ak Las si mode tabaski.
Eh waay, tàcc leen loolu bu baax a baax a baax a baax, s'il vous plaît. Tàcc leen loolu bu baax a baax a baax, ndaxte Sivop ñoom danañ ñëw, jox nañ loxo, jox nañ nopp ñaari ndaw ñi, waaye jox nañ ko ndaw yi Louga, jox ko waa Africa Fashion Gate ne bés bu lu ñu amalati ci wàllu mode, Sivop day ñëw accompagner leen, ànd ak seen jongoma yi lool tarkalla. Waaye ba tey madame Dieng.
Waa Bib.
Dañu daal di wéyal. Nee naa le temps ñoom ñu dem ñëw.
Dëgg la.
Ànd ak beneen partenaire bi.
Dëgg la.
Dañuy bàyyi public bi ak yeneen ñaari artistes ñoo xam ne ay doomi Louga lañ, yeneen ñaari artistes yoo xamante ne ah bu ñu jógee pour way rek gars yi dañuy daal di kontaan.
Te kenn dootu leen présenté si Louga.
Vraiment kenn dootu leen présenté. Ma bëgg nag ñu tàcc bu baax Ahmed Sy, Ahmed Lo, Mohamed Lo, bu fekkente ne Xëcc Lyrical et ki nga xam ne mooy Archi ou bien Xëcc Lyrical, s'il vous plaît. Ma bëgg ñu tàcc bu baax a baax kooku di doomu Louga, Xëcc Lyrical.
Bu Baax.
mu daal di ñëw.
Lyrical. Lyrical.
Lyrical man.
Tabaxi. Yo, lu ma neex laay def booy tarantaj sama job moo gaaw comme xit ak taw. Booy yi ma songoon booy dañoo daw, même ñi ma kalaasoon sax dañoo ru tere leen nooy booy comme corona tàq leen rab booy ni nga vraiment foog seen invitation clip yaa ngi ñëw, attention sumay réputation yëpp bay jug am say MC di tuut sumay tourné clip jigéen dafa si mee silib maa ngi silib pour rap MC xoolal rap si bala takk sër bi booy da ngay sëy yi xës lyrical jarul wër yi ci biir kër yi job lu bëri wàññi wax bëri foog sa néega. Et Louga, est-ce que ça va?
Xës Lyrical.
Yeah, et Louga, est-ce que ça va?
Xës Lyrical.
Et Louga, est-ce que ça va?
Xës Lyrical.
Et Louga, est-ce que ça va?
Xës Lyrical.
Yeah, et jox ma beneen bi yow. Yeah, teel ma, teel ma, teel ma.
Kooku moo nekkoon Xëcc Lyrical, ñëw ak yëngal yëngalal, ñëw na yëngal saal bi tarkalla. Waaye kenn du yéen ngeen toog def seen sañse yu baax accompagner ko madame Dieng. Ah ne woon naa Xëcc bu ñëwee ba dem du Linda rek moo ñu accompagner.
Dëgg la.
Linda la ak ñu mu àndal.
Dëgg la.
Ñooñu it yeneen partenaire lañ.
Dëgg la.
Yoo xamante ne jàpp nañ ci bés bi bu baax a baax.
Baax a baax a baax.
Kon du ma sori, dama lay bàyyi nga daal di présenté gaañ ñi ban partenaire la ñu daal di dem.
Waa salle bi. Maa ngi ñëwaat di leen di présenté ñi ngeen xamante ne tey ñoom ñoo tax jigéen ñi bëri taaru. Kenn dootu leen présenté Sénégal yaakaar naa. Damaa bëgg ngeen tàcc moo baax waa Mèche Linda.
Tàcc leen bu baax a baax Mèche Linda. Yéen a ngi gis noonu ci mur bi, gis ngeen ñi ngeen gis mu jekk lool taaru. Waaye xale yi ñoom tamit madame Dieng daa mel ne bu ñëwee dañ koy indaale de.
Waaw.
Am na
parce que tey vraiment accompagné na mannequin yi. Te produit yi ñu am yëpp amagul sur le marché de. Spécial tabaski bi la.
Waaw.
Donc tey mannequin yi ñoom ñoom njëkk def produit bi nga xam ne Linda moom la génnee. Pour mode tabaski ñoom tamit. Ñu ñëw accompagner si.
Daal di def ñoom tamit comme ni ñu defoon sànq ci Sivop ji.
Bu baax.
Ndaxte nag sànq ñëw nañ ak ay t-shirt yoo xam ne macha allah.
Dëgg la.
Da nga leen di xool rek kontaan.
Baax.
Waaye tey nag duñ ñëw ñoom dong.
Dëgg la.
Dafa mel ne dañoo nar a ànd ak seen ay góor.
Dëgg la.
Ah nee naa mannequin yombul.
Bu baax sax yombul.
Xale yi li ñu waajal ba tey jii.
Ah.
Li ñu commencé di def nii may seen. Non bu ñëwee fii wàcc.
Bu baax a baax.
Waaye tàccuwaat leen bu baax a baax a baax xale yi, waaye tàccu leen loolu. Voilà, kon ñu tàccu sun ay mannequin ak sun man ay mannequin ñu daal di ñëw.
Ñu ñëw.
Ak Linda.
Am nañu
Tàccu leen bu baax a baax a baax sun mannequin ak sun mannequin ñu daal di ñëw, s'il vous plaît. Gomis, s'il vous plaît. Son dégg wàññi tuuti.
Be a man of greatness now.
Lui c'est Gomis.
A man so kind. Be a man of wisdom now. A man of mind, a man not blind. Be a man of kindness now.
DJ ñu wàññi.
A man so big and strong in mind. Be a man so humble now. A man of man now, let it shine. This is what you are.
Oh là là.
This is how it was planned This is
Ma ne ko son. Son brain. Son brain boo ñu ko mënee wàññi tuuti dana baax.
This is what you see.
Waaye tàcc leen Amir bu baax a baax a baax waaye. Tàcc leen Amarou, s'il vous plaît.
With a kind of feeling. We are growing, growing higher and higher. We are growing, growing higher and higher. We are growing, growing higher and higher. We are
Waay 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 waay, lii la na di la waay. Eh.
Hear the children, hear the children.
Merci à Linda.
Talking to him.
Waay, s'il vous plaît. Ma ne ko mannequin yi tarkal la. Ndeysaan, xoolal lii.
Yëpp Linda.
Lui, c'est Abdoulaye Sarr. Laydeli. Lui aussi, c'est un artiste comédien en même temps. Il fait yoo xamante ne tarkal la. C'est lui, Laydeli. Il fait que des bêtises. Macha Allah, il est là avec nous.
Donc toujours avec Linda.
Waaw, ma ne ko gentleman daal yombul. Waay waay, tàcc leen lii waay, s'il vous plaît waay, tàcc leen sunu mannequin bi waay.
Be a man of greatness now, a man so tall, a man so kind. Be a man of wisdom now, a man of mind, a man not blind. Be a man of kindness now, a man so big and strong in mind. Be a man so humble now, a man of man now, let it shine. This is what you are, this is how it has played now.
Toujours avec les Linda.
This is what you
Lui, c'est Demba Sall. Ñu tàcc bu baax a baax Demba Sall.
This is what you see with a
Un mannequin, un artiste comédien en même temps.
This is what you feel with a
Quelqu'un très talentueux d'ailleurs. Waaw, il est très très talentueux. Ñu tàcc ko bu baax a baax a baax en tout cas. Il est très fort.
Tàccu leen ma bu baax a baax a baax.
C'est une fierté aussi. Lui, c'est Demba Sall, machallah. Merci à Demba. Et lui, en teinte.
Ñun ñëpp waa Louga lañu tey.
Ouais, waa Louga la ba tey. Lui, c'est Papa Jamil. Ñu tàcc bu baax a baax Papa Amadou Seck, s'il vous plaît.
Talking to him.
Lui, c'est Papa Jamil.
Hear the wind blow, hear the wind blow, it is coming for him.
Lui aussi, en même temps, en tant que mannequin, il est aussi artiste.
See the grass grow, see the
Macha Allah.
Très talentueux, machallah.
grass grow, it whispers his name.
C'est Papa.
See the fire glow, see the fire
Lii may wane
Nee naa ko moom.
glow, he's out in the flame.
ne Louga ay artistes ñoo ngi fi.
Aha.
Ah, tàccu leen ma ko waaye, tàccu leen ma laas, tàccu leen ma ko baax a baax a baax a baax.
Waaye applaudissez très très fort là. Lui, c'est Las. Mais Louga a tapé fort.
Non,
Louga a tapé très très fort ce soir. Lui, c'est Paul Biralcha.
tàccu leen ma,
Be a man of greatness now,
Ah ouais. Mais qu'est-ce que c'est que ça?
tàccu leen ma duo bi, tàccu leen ma duo bi bu baax a baax, tàccu leen ma duo bi, rafet na.
Oh. Eh ouais, tàcc leen lii, s'il vous plaît, waay. Aïe.
Be a man of kindness now,
Oh là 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 là, ces gosses. Tiens, comment ils sont très talentueux.
Non, lu ma neex si ñoom dañoo am fulla, am fayda, am jom.
Démarche. Ah oui.
Ah,
Démarche yu am jom.
lool.
Ñëw. Ah oui.
Jaajëf.
Ah waay, tàcc leen lii, s'il vous plaît, bu baax a baax a baax. Ndeysaan.
Vraiment vive.
Xoolal lii.
Ah, lii rafet na.
Amirou est là.
Ah, rouge orange rafet na.
Un gentleman.
Waaye tàccu leen ma lii.
Laydeli. Guèye est là. Demba. Papa Amadou Seck.
Merci, merci, merci waa Linda.
Papa Las. Merci à Linda.
Merci.
Merci de nous accompagner ce soir. Merci à Linda de nous accompagner.
C'est très joli, hein.
En tout cas, c'est très joli.
Ah, c'est très joli.
Dafa rafet, macha Allah. Waaye lii jekk na waay.
Tàccu leen ma lii.
Waaye tàccooti leen lii waay. Ma ne ko tàccooti leen lii bu baax a baax waay. Merci DJ. Ah, madame Dieng. Ma ne ko maa ngi ci taaru ci kanam ñëwagul. Ñu xool capacité ci théâtre bi. Mais dama ne public bi yéen bu fekkee kontaan ngeen. Bu fekkente ne li ngeen gis ci avant goût bég noonu na leen. Waaye tàccu leen bu baax a baax a baax lii waaj a ñëw kon. Ndaxte nag madame Dieng, lii du dara de, annonce la rek.
Oui, bi Avant goût la.
Dañoo ñëw wan ne ay partenaires ñoo ñu gunge.
Dëgg la.
Waaye ci noonu ay tailleur ñoo ne ci ginnaaw.
Dëgg la.
Ay stylistes de renommée ñoo ne ci ginnaaw.
De renommée internationale, hein.
Waaye de renommée internationale.
Effectivement, parce que tey styliste yi fi nekk yëpp tey, du ma ne dañoo représenter Louga de, mais xam nañ leen sur le plan national, international. Te Louga dafa am ay artistes yoo xamante ne il faut ñu wane leen bu baax, ah.
Ah oui.
Parce que là, ils sont en train de faire de belles choses, de très belles choses.
Bu baax.
Te nit ki da ngay gëm sa bopp, te soo gëmee sa bopp rek dina dem.
Ah oui.
Te ñu mel ni ñun tey su di sanse yi, ah, te waa Louga ñoo fi jaar.
Wallaay wallaay, waaye tàcc leen waa Louga bu baax a baax a baax waay.
Ah, te waa Louga ñoo fi jaar.
Sidi Iba Baawo moo yëngal ngéwal, yëngal na mag ñi, yëngal ndaw ñi, moo doon ngéwal waa.
Bay Tafa ana ñi ànd ak Bay Tafa, yaay géwël, bay géwël, maam géwël, maa doonu géwël, la nga doon soo ko bañee dafa fekk nga gën saa ñaaw.
Iba géwal nga, doomi géwal nga, Ajaa Faatu Mbay sa yaay yaa yëngal ngéwal waa.
Matar géwël nga, dëgg fuqu fa di foor, loolu géwël la am. Soo ko weddee ñëwal fa ma ne géwël gaa nga fa, du fa jug abadan abadan, day man defet. Xale yi Louga lii baaraam bay ju bees la, Iba ko fi génne, nii nga koy defee. Ey sa loxo ca kaw. Bay Tafa Mbay May sant Sayer maram Daaro Mbay.
Wàcce ci Xale yi
Taalibe Maam Cheikh Mbay bëgg leen yóbbu.
Jël naa tugu ni jël naa bëngbëng ñu ni jën ma jël tool tey ma gàddu ndeer xale yi ceebu jën jeggi baara mbay mag ñi saana yaay ndeer laa leen di tëggal li ñor sàbbi ak li ñu gësam du benn ñaari géwël la ma jur ma juddu ñetti leen Fatou Mbaye sama yaay mbay mu sa jama kumba seen mbay wuli faati ma jooja borom gaay bu dee liggéey ndey añub doom sa doom du torox benn yoon bàyyi boy gërëm na la ndax nee na mosoo wàccu sa yoon.
Ana ñu ànd ak Baye Tafa gisuma leen.
Tapala chapeau.
Dëgg la.
Ndax xale yi dañoo mën la ñuy def.
Dëgg la.
Kooku kon mën naa la bàyyi nga jaar ci turam rek directement, gaa ñi daal di koy xaar.
Kooku nu ñu ooyee Cheikh Anta Création.
S'il vous plaît, ñu tàcc bu baax a baax Cheikh Anta Création. S'il vous plaît, ñu tàcc bu baax a baax Cheikh Anta. Cheikh Anta ñëw daal di ànd ak ñun. Cheikh Anta, ah Cheikh, na nga def waay?
Maa ngi fi.
Ñu ngi lay kontaane de.
Ñu ngi lay delloo sant bu baax.
Madame Dieng, ma bàyyi la nga nuyoog Cheikh Anta.
Cheikh Anta, ñoo ngi lay ziar.
Maa leen delloo ziar bu baax.
Bàyyi nga am jàmm.
Sant, alhamdulilah.
Ah, te ñoo ngi lay dalal si mode, si première édition mode Tabaski 2021. Donc ñoo ngi lay delloo kàddu bi.
Waaw, incha Allah.
Tey nga nax ñu indil ay modèle yu ànd ak temps, ànd ak jamono, ak xeetu tissu yi nga xamante ne tey moom nga utiliser.
Waay.
Loolu yëpp ni ñu bëgg a tey nga wax ñu ñu mën a xam. Donc je te laisse la parole, merci.
Cheikh.
Waay.
Mu mel ne kon tey ñëw nga ànd ak waa Louga.
Aha.
Ah, tabaski daa jub si de.
Waaw, incha Allah, nañ leen wan lu yéeme.
Loo ñu andil?
Ah, nit nañ leen lu.
Wala ñu bàyyi ñu ñëw.
Waaw, ba tey.
Ñu commenté ko ensemble ak madame Dieng ak Cheikh. Ah kon s'il vous plaît, Ahmed.
Suñu ay doomu ndey.
Ahmed, si bu dee pare nga.
Suñu ay
Son beneen bu dee sow baax na.
Xamante ni.
Ah, dañ koy daal di commenté ensemble. Ma ne ko loo def nii lan la?
Ah, bi maa ko def.
Waaw.
Def ñaari.
Waaw.
Def fil bu noir.
Xoolaat ma kaw ba suuf, maa leen dàq
Ndeysaan, sànni ko fël-fëlaat def la ko saf. E waay, tàccu leen lii bu baax a baax a baax waay.
Xool Ma fu ma mën a gën a nga ne fii la, xam nga.
Madame Dieng, lii lan la? Bu ko neexee teg lay tànkam.
Li ci yére yi ci man mii la. Xool ma ni ma trois pièces jàppee te du ma jibi dramé mag di dellu xaale yow foo may jële te su ma neexee Obasanjo def classe teg
Mu mel ne da ngaa def noir ci kanam gi weti nag. Waaw. Ndeysaan, ñu gis dégg mu ñëw noonu, nee naa la dégg moo ñëw sañse lu jekk loolu tarkal la.
Lii yëpp yaa ko waral
Dañoo jongo ma de ay lu ñu sol.
Xale bile
Waaye tàccu leen lii lan la nii ci plan waay. Waaw Cheikh.
Sa doxin bi neex na ma.
Aha.
Ni ngay solo de neex na ma.
Waaw.
Sa doxin bi neex na ma. Kon nañu dem cakas cakas.
Mu mel ne kon même lii même hors tabaski yeneen événement yi boo ko solee day dem.
Cakas cakas.
Waaw, waaye tàccu leen lii waay. Waaye Cheikh Anta, lii la ti la.
Day taaj lakk yàpp, day def.
Ndeysaan, ah kon bu la neexee nga daal di teg bay waajal wàjji, booy waaj a jox sa alaaji as nga daal def sa plan buubu ànd ak moom.
Balaa ma dugg école ci la am classe, ma nekk ci sa xol ndax dama am tas.
Waaye tàccu leen ma Cheikh Anta lim ñu andil ci plan.
Baby, xool ma, duma
Bi rafet na.
Te en plus nee naa jongo maa ko sol de.
moromu gone. Bés bi tey la
Waaw.
Tarkalla. Waay tàccu leen lii ci veer.
dinaa la wan fi ma mëne di solu ni mannequin, jekk ni jekk, di
Waa Cheikh, lii la nati la.
Ah, bi vert la robe
dagu ni dirionke, musooru ni juma jekk
Aha.
ci vert.
te fu ma tase sama cheveux doon sa Beyoncé.
Waaw.
Kaay jege ma ñu snap
Benn coow Paris.
Waaw.
selfie, kaay ñu jël ay photo, àdduna yëpp gis ko
Mu mel ne waaw, ginnaaw gi da nga laal waaw tarkalla.
Ginnaaw gi dañ ko mbaras rek mu dem.
Été lañ nekk nay féex.
lii yaa ko war a gisee maamo.
Yow xale
Tarkalla, lii lan la waay?
Macha Allah.
Ma ne ko madame Dieng.
Waa bi mais Cheikh, maanaam tey fii xew mu ñëw ci yow.
Mais Cheikh.
Sa doxin bi neex na ma.
Waaw, lépp. Aha.
Daal fu
Ni ngay solo de neex na ma.
Ndeysaan.
Macha Allah.
Ndeysaan, lii rafet na, tàcc leen lii bu baax a baax a baax.
Tàcc leen bu baax a baax a baax Cheikh Anta Création Babacar Sy.
Cheikh, yamoo foofu de. Lii lan la Cheikh? Waaw. Waaye soo Paris bi nag, waaye tàcc leen lii. Aha. Waaw. Aha. Si si. Aha.
Yow sama jiite.
Waaw. Ba tey day buubu de.
Si si.
Waaw, robe la, robe la, robe noonu lay def, robe la.
Man yow yaay li ma
Ndeysaan, waaye tàcc leen lii bu baax a baax a baax waaye. Ah waaw, ma ne ko te jongo maa ko sol de. Nee naa man kenn moom tarkal la.
Mais bi soie bi ni nga ko daggee baax.
Waay, xale bi ni mu coupé lii.
Baax na.
Cheikh Anta daal, toutes nos félicitations vraiment. Waa Cheikh, lii ay tàccu leen lii waay.
Ah, trois pièces bi am na maanaam.
Lii lan la nii encore, Cheikh?
Petite trois pièces la.
Waaw, trois pièces bu gàtt rek.
Waaw.
Mooy toq trois pièces.
Jarul ngay tàng. Toog rek.
Ndeysaan.
Mais Cheikh,
Waaw, boo gisee
Madame Dieng.
Xoolaat ma kaw ba suuf, maa leen dàq solu fuuf.
bii mi ngi nekk jasneer.
Jasneer.
Baby bul di jaale,
Ndeysaan. Moom jasneer nga ko laalal mu def grand boubam noonu.
Waaw.
Toq grand boobu la def.
Toog.
Te lii maanaam papa sax bu ko neexee ànd ak doomam ku ne def ci benn. Ñu dem julli ci sañse baalu ak ñëw toog daal di ràcc.
Ràcc xaar lakk bi ñëw.
Waaye lii lan la waay? Te ki ko sol nag mooy papa Amadou Seck. Nee naa la papa Amadou moom tamit tarkal la, gis nga ni mu ko solee ak démarche bi.
Macha Allah.
Laal noiram ca suuf, def inde blanc ca kaw. Dafa xew nag jamono.
Cheikh Anta,
Dafa xew, jamono ko laaj.
Macha Allah, tàcc leen lii. Waaye lii la la te la waay.
deux la wala trois, Cheikh?
Waaye
Lii deux la wala trois?
bi mooy trois pièces bu ndaw rek.
Trois pièces bu ndaw, wow. Te
Sànnee ko def ko saf.
waa mais
Moo ngi nii day sànnee ko felfalaale ci bépp boor.
xoolal xoolal, dafa mel daf koy dindi.
Macha Allah.
Kon bu la neexee dindi nga bu
Sànni.
ay waay ànd ak madame.
Man bi deux pièces laa ko foogoon.
Man de deux pièces laa jàppoon, ndeke sa waay dafa mel ne bu la neexee dindi jox madame mu yóbbul la.
Mbaa amul surprise ci biir.
Bira ñëw sañse ko noonu.
Gis na nekk ay xale am fula, am fayda, am jom.
Tarkalla. Wallaay Cheikh ba yëgoo de. Waa Cheikh, lii lan la encore? Waaye tàcc leen lii waay bu baax a baax. Cheikh bi mooy ban?
Bi costume africain.
Aha.
Waaw, ñu defaree ko benn
Bii moom bu la neexee xam nga ak fi jamono toll nga def ci dox.
Waaw, fi jamono toll mën ngaa def fu la neex.
Xoolaat ma kaw ba
Mën naa julli ji,
Mën naa dem fu la neex.
maa leen dàq solu
mën naa dox mbokk, dem baalu
Mën naa dem fu la neex.
Baby bul di jaale, Bari yére mooy sañse.
ji ak fu la neex dem ak moom. Madame Nia, Cheikh Anta fowul de.
Fu ma mën a gën
Ma ne ko Cheikh Anta mi fowul de.
Xawul ñoo fo.
Laa ilaa Amaru ñëw sol ko noonu moom tamit.
Xool ma ni ma trois pièces
Cey waay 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 waay, du ma ko laal.
Ah, fakalla macha Allah, macha Allah, macha Allah,
Eh Cheikh, lii du ma ko laal. Waay lii du ma ko laal waay. Waay lii lan la?
tàccu leen lii,
Waaye eh Cheikh, lii du ma ko laal waay.
tàccu leen lii.
Cheikh, lii lan la ci dara?
Sànq dañ leen a indi trois pièces bu ndaw.
Aha.
Léegi bu mag baa ngi.
Ah madame Dieng,
Macha Allah.
Waaw, bi Cheikh Anta fu mu xoolee dafa nooy.
non lii moom du ma ko laal. Mais Cheikh li mu def doy na waar de.
Ah, tey bëggoon naa xam dënn bi tey
Aha, macha Allah.
Waaw.
Waaye
Seet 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 seet.
noo ko defee.
dënn bi,
Mais ñaw bi ñëwul ci ñaw bi tuuti, noo defaree lii?
maanaam dënn bi ñëwoon nañ ci fil bu beige.
Kon nañu dem cakas cakas.
Waaw.
Ba pare delloowaat ko benn
Macha Allah.
Macha allah. Te nag nee naa la sawaay daa ndaanaanu de.
Dafa ndaanaan.
Papa Laas du ma ko laal.
Dafa ndaanaan.
Kenn moom tamit. La ilaha illallah.
Macha Allah.
Waa Cheikh daal wàcce na fii.
Moo ci Louga wàcc na.
Eh Modou Louga gi wàcc dara xewagul. Tàcc leen lii bu baax a baax a baax, s'il vous plaît.
Ma nekk
Anta,
Ah Cheikh, numéro téléphone bi
ci sa xol dama am cas baby
77 la.
77
xool ma duma moromu
974
952
gone bés bi
48 20.
48 20.
tey la dinaa la woon fi ma mëne di solu ni
Adresse bi 77
953
mannequin jekk ni jekk di
953
11
daagu ni
11
90.
dirionke musooru ni juma jeng te fu ma
90. Kooku mooy Cheikh Anta, adresse bi fu mu nekk?
Mi ngi nekkee Marbet en face station Shell.
tase sama cheveux doon sa Beyoncé kay jege ma ñu snap selfie kay ñu jël ay photo àdduna yëpp gis lii yaa ko waral
Marbat en face station Shell. Ñu bàyyi la nga dem jël photo de famille ak ñoom d'abord. Tàccu leen Cheikh Anta bu baax a baax mu jël photo de famille. Su ko defee ñu daal di taxaw nii Rama Picture. Ah madame Dieng daal di leen jox photo foofu rek. Nee naa ko moom mi ngi Marbat. Su ko defee ngeen taxaw mu jël photo de famille ak yéen.
fàttali la Cheikh Anta création.
Mettez-vous en rang s'il vous plaît. En rang mu jël photo de famille. Mettez-vous en rang s'il vous plaît, mu jël photo de famille. Photo de famille s'il vous plaît. Waa taxaw leen.
Photo, photo, photo de famille, photo.
Photo dégg dégg s'il vous plaît. Dégg, venez par là. Papa la taxawal def photo de famille.
Tey yaa ngi place am.
Ah ma ne ko ana lu gën a xaar dem Marbat.
Première édition bi
Première édition
place am, macha Allah.
et défilé de mode. Jekk Baye Fall s'il vous plaît, sous vos applaudissements ñu tàcc bu baax a baax a baax Jekk Baye Fall les amis.
Ngin ta ngin ki jë. Aw ma sa temps. Ngay laaj temps ma lay balee.
Taluma la, maa ngi dox gisuma la, su ma la rombee di dem, loo mënti wax ma lee, loo wax ma lee. Taluma la man mii gisuma la man, saa yu ma la rombee di dem, loo mënti wax ma lee, loo wax ma lee.
Nit ku baax boo ko bëggee faaw nga tànn ko, boo ko tànnee ba pare dee ko tam-tamal. Nit ku baax nii la war a mel. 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 Su ma nee bëre da ngeen di xaar, fu ma jaar xar fa ñaar. Man la kan xale bu ris bi, man la kan ku teel a pare ki dama teel a ame. Man rek ci xale xale dama teel a dabe dabe xamuloo ak ma pare pare.
Bu sa yaay baaxee lu la neex defal, ku la yéene lu bon day xaar ndax liggéeyu ndey.
Lu la neex defal. Liggéeyu ndey. Balaa noof laa ya taw faaw tourné sewet awma guddi awma bëccëg ngir bëgg leen a teral.
Taluma la, maa ngi dox gisuma la, su ma la rombee di dem, loo mënti wax ma lee, loo wax ma lee. Taluma la man mi gisuma la man, saa yu ma la rombee di dem, loo mënti wax ma lee, loo wax ma lee.
Mën nañoo jël suñuy bagage te ñibbi ndax liñ doon soxla gis nañ ko. Waaye tàccu leen bu baax a baax Petit Serigne, s'il vous plaît.
Tàccu leen ma baax a baax a baax Petit Serigne, tàccu leen ma bu baax Petit Serigne.
Ndeysaan Petit Serigne, soyez la bienvenue.
Petit Serigne.
Damay bàyyi ak madame Dieng mu daal lay nuyu, bàyyi la nga nuyoo ak assistance bi.
D'accord.
Petit, maa ngi lay ziar.
Waa maman, maa ngi lay ziare.
Baa yaa ngi am jàmm?
Waaw, maa ngi sant ku tedd gi bu baax a baax.
Amee kontaan ci yow.
Waaw, maa ñoo gën a kontaan.
Di fàttali nekk ne que ñoo ngi ak yow Petit Serigne, Daaru Xudus Couture, nekk ci Altieri en face Kër Mansour Bouna Ndiaye.
Di aha aha dëgg la. Ok.
Tey nag nga ñëw ànd ak xale yi, agence bi ñoo tey présenté ñu tey mode yi nga xamante ne moom nga indi pour tabaski bi.
Waaw.
Voilà, donc on te laisse la parole. Merci.
Waa di nuyu waa Louga bi yëpp, di kontaan ci organisation bi, rafet na trop. Di kontaan ci ñi nga xam ne dagg nañ seen yitte yëpp ñëw seetaan si doomu Louga yi. Donc di leen ñaanal ñu fekkee tabaski gi ci jàmm, Yàlla mooy ñu doole poos, jigéen ñi kontaan, góor ñi kontaan, ñu feete ko ci jàmm incha allah.
Ah, ma ne ko ah Petit Serigne day, madame Dieng, li muy waajal day, nee naa tabaski day ku yeex ñàkk.
Waaw. Bu baax.
Il faut nag ngeen gaaw inscrire yóbbu seen ay ñaw.
Bu baax.
Xale yi da lay ñawal lu pointu, am classe, am élégance, raffiné.
Très bien. Raffiné.
Foo ko sol ñu ne macha allah yow ku la ñawal.
Lu set wi. Ah, man de fu ma fëlee tey moo fi jaar. Nii fu ma fëlee ni moo fi jaar tey.
Waaye tàcc leen madame Dieng, gis ngeen madame Dieng fi mu fële nii.
Petit Serigne moo jaar fii.
Léegi de Petit Serigne moo jaar fii waaye tarkalla, merci à Petit Serigne. Ahmed, bu fekkee pare nañ, Ahmed Lo, mën nañu dem. Voilà, ñu wax DJ bi rek daanaka am Petit Serigne toog na, mannequin yi ak mannequin yi ñu ngi ne ma bàyyi la nga accompagner ko, ñu commenter ensemble ñu dem. Son brain, s'il vous plaît, musique pour ma accompagner leen.
Yaa ma gënal sama ndey jeg sama tax ma soppi jikko, def ni ma mel ba noppi ñi fees, nelawal ma ma yeewu gën a sadik, góoru tax jigéen soo ko
Waaw Serigne, lii lan la?
Dañuy fooy waa lii maa ngi koy may sama jigéen bi toog, sama yaay ji.
léegi, jël paaka jam ko sama digg xol, bàyyi fa la kër boo xam ne du dañ, nelawal ma ma yeewu gën a sadik, góoru tax jigéen soo ko léegi.
Grand boubou rek laa ko defal, rose bonbon, génneel ko ak rose foncé bi. Xam affaire yi moom comme que grand boubou la, dafa xew te yiw na te mën na dem fu nekk tamit.
Ñaata yoon la ma wax love you my baby,
Macha allah.
Solo ko sama jigéen bu ñaawul bi, mannequin international.
ñaata yoon la ma wax loolu, xoolal yaa ma gënal sama ndey jeg sama baay de, sukuram jebalu jooy lu ne ñu def ko, bu ñuy doxaan fii lu ne dinga ko dégg.
Waaw, ba pare day yombal sa poos. Waaw, day yombal sa poos.
I love you baby my sweet my
Waaw, lii lan la?
Waaw,
lady, yaa ma gënal sama ndey jeg sama
Yaakaar naa
waaye lii grand boubou
baay de,
bleu la de Petit.
caaya la rek,
Bleu la de.
sukuram jebalu jooy lu ne dinañ ko def.
bële la laal.
Li ma metti ba tax ma
Waaw.
Ma solo ko sama mannequin bu ñaawul bi,
soppi jikko, def ni ma mel ba noppi ñi fees, nelawal ma ma yeewu gën a sadik, góor tax
moom tamit dama ko defal petit grand boubou rek.
Ma ne ko Petit Serigne,
jigéen soxor léegi, jël
Waaw,
la nga ko laalal soriwul ak man
paaka jam ko sama digg xol,
dama ko
la mu sañse,
bàyyi fa la kër boo xam ne du dañ,
laalal petit grand boubou rek.
mais ñëwal ci ñaw bi, nan nga def fii, loo génn fii tey?
nelawal ma ma yeewu gën a sadik, góor tax jigéen soxor léegi.
Waaw, li ma génne fii mooy petit grand boubou la, ma laal ko 200 vert
Waaw waaw,
Ñaata yoon la ma wax love you my baby,
doré ak orange, génneel ko tuuti ay cristal.
ñaata yoon la ma wax loolu.
Ku bi ci baat bi ci kaw loolu nu mu demee nii?
Waaw, kooku nag maa ngi koy tuddee collier sama ren bi toog laa ko tuddee
Bu ñu bëggee dem, bu ñu bëggee dem, tegaloo lu metti, yow it boo leen jekkoo tegaleel lu sadik, bu ñu bëggee dem, bu ñu bëggee dem,
Ndeysaan, waaye tàcc
sama ren bi toog laa ko
tegaloo lu metti, yow it amal fulla, amal fulla, bàyyi ko, bàyyi ko.
leen lii bu baax a baax a baax s'il vous plaît. Waaye moom tamit laal baseem noonu madame Dieng tabarkàlla.
I love you baby my sweet my lady, yaa ma gënal sama ndey jeg sama baay
Macha allah. Ah, monsieur madame bi neex na ma.
waaw.
sukuram jebalu jooy lu ne ñu def
Bi fi ngeen fëlee
Ku ne xam
ko, bu ñuy doxaan
neex na ma. Waa
na ni maabo dafa xew,
fii lu ne dinga ko dégg. I love you baby my sweet my
Petit, lii lan la?
te lii dama koy jagleel sama xarit yi nga xam ne dañoo bëggante.
lady, yaa ma gënal sama ndey jeg sama baay sukuram jebalu jooy lu ne dinañ ko def.
Macha allah.
Li ma metti ba tax ma soppi jikko, def ni
Waaw, banaa njaay la laal,
Bilaay jàmm ci la lépp xaj.
ma mel ba noppi ñi fees, nelawal ma ma yeewu gën a sadik, góoru tax jigéen soxor léegi, jël paaka jam ko sama digg xol, bàyyi
banaa jàmm la, jàmm laa woote. Ànd ak maram kenn du mer. Kuddu sama kuddu jàmm la raaj.
Ah mais tàccu leen ma lii, li rafet na.
fa la kër boo xam ne
Ñaata yoon la ma wax love you my baby.
Maanaam daal échange bi day wane ne que ku nekk mën nga
Loolu pour
Ñaata yoon la ma wax loolu. Xale bi le moom li Yàlla xam doy na, daf ma gëlëmal ci mbëggeel tuute des mu rëy ma.
échange bi day wane ne que ku jigéen ki mën na sol bu góor bi, bu góor bi mën na sol bu jigéen bi.
Waaw, noonu la de.
Xale bi le moom dafa ne daf ma love, ndekete lépp lu mu la
Macha Allah.
Ñoom ñaar bu leen neexee solante yére.
ma sa wax fen la. Xale bi le xamal ma ni ne ma sama lépp ay xale bi le soppi na su ma ko romboon ci mbedd bi le def bu la góor
Waaw, lii mooy la paix. Xam nga lii rafet na, simple na te seeru tamit. Rafet na, simple na te seeru.
Mais Petit, maa bëggoon xam ci ban xeetu
toppatee ne la bëgg naa la. Xamal yaa ma gënal sama ndey jeg sama baay be sukuram jebalu jooy lu ne ñu def ko bu ñuy doxaan fii lu ne dinga ko dégg.
Lii mooy vert. Waaw, robe la laal. Laal femme bi ci ginnaaw. Waaw, ci kaw dama ko def benn été bu yem rek.
I love you baby, my sweet si my lady.
Lii mooy été nay feex.
Yaa ma gënal sama ndey jeg sama baay be sukuram jebalu jooy lu ne dinañ ko def.
Ma ne ko waaye tàcc leen lii bu baax a baax a baax.
Li ma metti ba tax ma soppi jikko, def ni ma mel ba noppi ni fes nelawal ma ma yeewu gën a sadi
Nee naa la ki nga xam ne nag moom mooy Petit Serigne, robe la ko laalal de, laal
Robe laa ko laalal.
góor a tax jigéen soxor
fanta ca suuf,
Ku ne xam ne 217 léegi dafa ñëwaat place am.
léegi jël paaka jam ko sama digg xol,
etale ñëpp léppay féex.
Waaw, léppay feex te doo yàq
bàyyi fa la gët
Macha
sa
boo xam ne du dañ
allah.
tissu, doo yàq sa xaalis.
Mais li nga def ci suuf robe bi nii lan la?
nelawal ma ma yeewu gën a sadik góor a tax jigéen soxor léegi.
Waaw, dama ko cee génne ay couleur rek. Ku ne xam na ni couleur yi moom dafa étewe, te en plus xam nga
Aha,
Ñaata
daal bu la neex mën nga
waay waay
yoon la ma wax
ko génne
waay, xoolal lii encore.
love you my baby.
Nga jóge jigéen ñi ñëw ci góor ñi.
Jasneer la. Waaw, góor ñi maa ngi ñoom a far.
Ñaata yoon la ma wax loolu.
Demba Sall loo Demba loo ko solal nii?
Bu ñu bëggee dem, bu ñu bëggee dem,
Démb bu la big laa ko laalal.
Bëla bi waaw.
tegalal lu metti.
Bu la big laa ko laalal.
Yow it boo leen
Aha,
Laal bu la baxa ci biir tuuti rek.
jekkoo teg tegalal lu sadik.
bii dafa mel ne mën naa julli ji de,
Bu ñu bëggee dem, bu ñu bëggee dem, tegalal lu metti.
Kii mën na julli ji,
Yow it amal fulla, amal fulla.
mën naa baalu ji àq de.
mën na baalu àq, mën na ñaani soxna
Ah,
Bàyyi ko,
tamit.
ndeysaan.
bàyyi ko, ndax moom
Kii foo ko yóbbu mu dem.
Aha,
xamul sa njëg.
Ah
waaye tàcc leen lii bu baax a baax a baax encore une fois.
Bàyyi ko,
Toujours nous sommes en compagnie de Petit Serigne Diop.
ndax moom xamul sa njëg.
Kooku mooy borom Daaru Khoudoss Couture, xale bi nga xam ne mi ngi fii ci diwaanu Algérie en face Kër Mansour Bouna Ndiaye.
Sister, please don't cry. Fompal say rongoñ. Bu la góor jaral ngay
aha,
Nee naa la il a fait déjà 7 ans d'expérience.
jooy, fompal say rongoñ.
Ah, loolu rek dafa yombul madame Dieng.
Bu ñuy doxaan si lu ne dinga ko dégg.
Lu toll ci 7 at nga yëngu ci métier mi, boo ñëwee présenté ñu lu mel nii waay.
I love you baby, my sweet si my lady. Yaa ma gënal sama ndey, ma sweet si my lady.
Li nga xamul Pip dafa nekk koo xamante ne macha Allah loxoom set na,
Yaa ma gënal sama ndey jeg sama baay be sukuram jebalu jooy lu ne ñu def ko.
Waa kii fil à fil laa ko
Bu ñuy doxaan
day def ay commande yoo xamante day dem ba
laal, trait du corps.
si lu ne dinga ko dégg.
bitim réew.
I love you baby, my sweet si my lady.
Waaw, ku ne xam na ne li dafa xew ci jamono ji.
Yaa ma gënal sama ndey jeg sama baay be sukuram jebalu jooy lu ne dinañ ko def.
Waaw, Ablaye Sarr
Li ma metti ba tax ma soppi jikko, def ni ma mel ba noppi ni fes nelawal ma ma yeewu gën a sadik góoru tax jigéen soxor léegi jël paaka jam ko sama digg xol, bàyyi fa la gët boo xam ne du deñ.
ak tay bi masse veste, masse veste. Ki mën na dem fu nekk, mën na dem ci xew, mën na dem dëj, mën na dem mariage, mën na dem fu nekk, parce que dafa yiw quoi. Waaw,
Nelawal ma ma yeewu gën a sadik góoru tax jigéen soxor léegi.
kii mën na dem fu nekk, kii foo ko yóbbu mu dem.
Ñaata yoon la ma wax love you my baby.
Non, def na. Mais Petit, damaa bëggoon xam ndax di nga ñëwal xale yi.
Ñaata yoon la ma wax loolu.
Xale yi da nga leen di ñëwal.
Xale bi le moom li Yàlla xam doy na, daf ma gëlëmal ci mbëggeel tuute des mu rëy ma.
Non, xale yi dama leen di ñëwal. Waa des na ba tey, bàyyeegu ma
Xale bi le moom dafa ne daf ma love, ndekete lépp lu mu la ma sa wax fen la.
ba tey, bàyyeegu ma. Papa amul secret, sama frère la, moom tamit fil à fil laa ko laalal.
Xale bi le xamal ma ni ne ma sama lépp ay xale bi le soppi na su ma ko romboon ci mbedd bi le def bu la góor toppatee ne la bëgg naa la.
Waaw, mu nekk moom gentleman tamit, lu mu sol mu jàpp. Waaw, bi mooy costume africain yi, moom rafet na te solow na.
Xamal ko xol dafa oyof, bëgguma nga gaañ ma.
Bokk ci, bokk ci bu baax, bu baax,
Bu la góor toppatee ne la bëgg naa la. Laaj ko bëgg na gis papam di toroxale yaayam. Bu ñuy doxaan si lu ne dinga ko dégg.
macha Allah.
I love you baby, my sweet si my lady.
Moo ne sa tenue dafa simple et il y a de la classe quand même, hein,
Yaa ma gënal sama ndey jeg sama baay be
Waa gis nga,
et c'est raffiné, c'est rafet.
sukuram jebalu jooy lu ne ñu def ko. Bu ñuy doxaan si lu ne dinga ko dégg.
léegi nan def sortie finale.
I love you baby, my sweet si my lady.
Waa numéro téléphone bi 77 660 18 01, beneen bi nekk 78
Yaa ma gënal sama ndey jeg sama baay be sukuram jebalu jooy lu ne dinañ ko def. Li ma metti ba tax ma soppi jikko, def ni ma mel ba noppi ni fes nelawal ma
327 79 29.
Ah, tàccu leen ma Petit Serigne,
ma yeewu gën a sadik
Dafa solo de.
tàccu leen ma.
góor a tax jigéen soxor léegi.
Waa gis nga, mu ta ñàkk.
Jël paaka jam ko sama digg xol, bàyyi fa la gët boo xam ne du deñ.
Merci. Mu dem ànd ak ñoom jël photo de famille. Ma ne ko madame Dieng, ah Petit Serigne,
Nelawal ma ma yeewu gën a sadik góor a tax jigéen soxor
Non, Petit Serigne wàcc na fii.
waaye tàccul leen ma Petit Serigne bu baax a baax a baax.
léegi.
Ñu taxaw nii ñu daal di jël photo de famille.
Ñaata yoon la ma wax love you my baby.
Merci à Raba Picture. Xale bi nag nee naa la bii passé concert Wally ba la mu fa jël ci ay photo moo toj réseaux sociaux yi de.
Ñaata yoon la ma wax loolu. Bu ñu bëggee dem, bu ñu bëggee dem, tegalal lu metti.
Xale bi def firi noonu ci suuf
Yow it boo leen jekkoo teg tegalal lu
Déet waay.
Raba Picture la mu def ca concert Wally moo jege Ndakaaru de.
sadik. Bu ñu bëggee dem, bu ñu bëggee dem, tegalal lu metti. Yow it amal fulla,
Gaa yaa ngi koy coow ci réseaux sociaux yi.
Mais li nga xamul Pip, tey ak waa
amal fulla. Bàyyi ko,
Et bu fekkee bëgg ngeen Baye Tafa, tàccu leen loolu bu baax a baax a baax. Waaye tàccu leen loolu waay. Ngeen ni ko.
Bim saal bi yëngu na de. Ku ko waral?
Ah, ma ne ko waaw.
Ku ko waral?
Doy na waar de.
Baye Tafa alias Tafa Fashion.
Baye Tafa kenn du moom, Alias Tafa Fashion.
Yore suso bi rek di ko daggati.
Ah, kenn du moom.
Ah, Moom sax fu mu fëlee dafa nooy.
La mu koppati. Ah waaw, def veeram laal koppati ca kaw.
Waaw, papa ju baax, yal na Yàlla guddal fanam. Di sant sama yaay Njuga mi si paal, kenn du moom, lii lépp moom la.
Macha Allah.
Di sant waa sant ba sama tante ki ne Xadi Saw Ndate, macha Allah. Waaw, kontaan naa si yéen daal. Waaw.
Ñoo ngi lay dalal.
Waaw, ñu ngi ziar.
Di kontaan vraiment.
Waaw.
Si fi nga fëlee sax dafa rafet. Yore si ciseau di ko daggati.
Waaw, fii Abdou Ndaw moo fi jaar, sama xarit, sama doomu ndey, borom Cambérène.
Macha Allah.
Tàcc leen ma Abdou bu baax waay.
May leen ko loxo bu baax a baax a baax a baax a baax. Donc tey nga ñëw si première édition mode Tabaski. Nga nar a ñëw présenter ñu ay mode. Donc ñoo ngi lay bàyyi nga wax ñu yan tissu nga utilisé ak fan ngay jëlee sa tissu. Bëggoon naa ko xam tamit fan ngay jëlee sa tissu ñu mën a xam.
Ah, macha Allah, loolu moom dama si sawar pour tontu si.
Dëgg la.
Sama doomu nday Bamba borom HLM.
Dëgg la.
Ku baax. Wax dëgg Yàlla, man ku ma jëndal tissu fii Louga rek, en général foofu laa ko jënd.
Macha Allah.
Mu dem mu bañ na ko parfois sax moo naan ma Tafa jëlal lii, lii moo ànd ak lii, lii moo ànd ak lii. Jàppale ma lool nag si mode tabaski bi.
Macha Allah.
Di ko ñaanal mu bokk si élément yi Serigne Saliou léegi. Yàlla suñ borom sàmm ko, yokk ko. Bamba borom Dakar.
Donc ñoo ngi lay bàyyi ñu présenté modèle yi nga xamante ne moom nga ñu indi tey.
Waaw.
Baye Tafa. Bu ko neexee fi mu nekk. Ah, mën ngeen tàcc bu baax a baax. Baye Tafa daal di ñëw présenté ñu li nga xam ne moom la indi. DJ, musique s'il vous plaît pour accompagner Baye Tafa.
Élégance cette couleur.
Waaw, defal ko manche bi ma créé ko sax, defal ko train, jupe train.
There is nothing you cannot do, protocol breaker.
Modèle bi moom tudde naa ko Rak Fall, Rak Fall laa ko tudde.
There is nothing you cannot do, Jehovah overdo.
Waaw.
Waaw, sant manche la rek, création rek, defal bu baax daal, defal ko.
I have tested of your love. I have seen your mighty works. Mountain over my lover,
Jeex na, yaa ngoog.
Yëpp si mode tabaski bi. Ah,
Tissu bi Bamba Fall moo fi jaar. Ku bëgg tissu yu baax yi rek da ngay dem marché HLM wala nga woo Tafa Fashion
There is nothing you cannot do, protocol breaker.
macha Allah.
mu wutal la ci baax yi.
There is nothing you cannot do, Jehovah overdo.
Mën na dem si mariage, mën na dem si ngénte, mën na dem si lépp.
I have tested of your love. I have seen your mighty works.
Macha Allah.
Mountain over my lover, onyama
Mais xeetu tissu bi dafa xawee sàcc ñëw leneen quand même.
Mën nañ ko robe, tenue de soirée, yooyu yëpp.
demema.
Macha Allah.
You found me worthy.
Waaw, rouge bordeaux rek ak doore.
I heard you call my name, and then you showed me
Ma bàyyi li lan la si tey baas.
Marché organisa rek.
love.
Waaw, borom tay baas, waaw, bëgg naa koo nekk.
You filled my heart with joy.
Waaw, tay baas
Oh, you take my heart, I give it to you.
Waa
It belongs to you.
waaw, ah, gis nga de ñoom
You have taken over me.
dëgg neexul. Waaw, marché dama ko créé,
So run, come everybody.
organisa bi laa si créé, boole ko tissu bi rouge bordeaux ak doore.
Thank Jesus for me. He has done that which no man can do.
Dëgg neexul. Xale yi tamit jaar fi tamit Bamba Fall moo fi jaar ba tey, borom HLM.
So run, come everybody.
Waaw, def bi waaw.
Thank Jesus for me.
merci Penda.
He has opened up the door.
Penda Loum.
Waaw,
There is
Waa li bleu rek
tenue de
nothing you
la.
soirée,
cannot do.
Ah,
tenue de soirée la,
Protocol breaker.
waa bàyyi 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 li lan la?
There is nothing you cannot do, Jehovah
Ah,
Waaye ma ne tàccu leen ma lii lan la ci bula waay.
overdo.
waaw.
I have tested of your love.
E Baye Tafa. E Baye fant nga de.
I have seen your mighty works.
Di fo rek, di fo rek, tenue de
Baye lii lan la?
Mountain over my lover,
soirée rek.
Dafa mel ne pour gaa ñi mën a dem soirée la.
onyama
Waaw, man si dem soirée, dîner de gala, mariage, lépp daal.
There is nothing you cannot do.
Waaw. Te tabaski bi ñu jub si sax
Protocol breaker.
Waaw, tabaski
dafa bari événement.
There is nothing you cannot
xale yi mën a am nañ lépp.
Juste après dañuy dem ci concert yi,
do, Jehovah overdo.
Jeex na, jeex na.
ci soirée yi, nga laalal ko bële noonu.
I have tested of your love.
Kenn du moom Baye Tafa.
I have seen your mighty
Waa lii la la di la Baye Tafa.
Lii pour ma doore la
works. Mountain over my lover,
Ah.
bëgg lu xale bi yàgg yàqu rek.
onyama demema.
Waaw.
Ah, tudde naa ko Xadi Saw, bii Xadi Saw laa ko tudde.
You said that I'm the one you have.
Aha.
Mu mel ne tissu bi ci bubu bi am na Getzner la nga am yoo ci def noonu.
Waaw, Getzner la. Ma boole koog garniture doré blanc.
You wipe away my tears, oh.
Paraît-il que am na musóor ca kaw mu tagal ànd ak
And you overwhelm me.
Waaw, fant ci doré.
This love is too
aha
Tubaarkàlla.
much.
Mais lépp boo tegee sa greffage daal
What can I say?
Waaw, am noo def fël-fëlaale.
I love beyond that.
fël-fëlaale. Waaye tàcc leen lii bu baax a baax a baax ci fël-fëlaale.
So run, come everybody.
Ma ne ko mode Tabaski encore une fois ici à Louga, au centre culturel Mademba Diop de Louga.
Thank Jesus for me. He has done that which no man can do.
Deuxième passage ñu ànd ak Baye Tafa, waaye jeexagul de. Baye Tafa, lii ci topp lu mu
So run, come everybody.
waaye ma ne ko lii lan la ci veer waawee
Thank Jesus for me. He has opened up the door.
Deuxième passage laa
loo def nii fii?
Non, benn soirée rek ak garniture bu rafet rek.
There is nothing you cannot do.
Waaw,
Protocol breaker.
Xale bu si bëgg def lu baax rek nga jaar Tafa Fashion, mu defal la lu doy waar.
There is nothing you cannot do. Jehovah overdo.
Waaw, grand boubou la, ma fant ko, fant devant bi ak colo.
I have tested of your love. I have seen your mighty works.
Jupe bi jupe la, jupe tubaab, ma fant ko.
Mountain mover, my lover, on your
Waaw, lii man la dem seet si xale bi bëgg lu baax rek, jaaral Tafa Fashion.
There is nothing you cannot do.
Mais Baye, dama gis vert bi tàkk Louga sa neex wala lan la loo ko
Protocol breaker. There is nothing you cannot do.
Waaw, lii liggéey la rek,
sañal laa bëggoon xam.
Jehovah overdo.
Yacine
Macha Allah.
Yacine
I have tested of your love.
Yacine
I have seen your mighty works. Mountain mover, my lover, on your
Waa lii lan la si sama,
Madame Mbengue,
lii lan la si sama baay.
Biram madame Mbengue,
Non, mbiib Louga wàcc na, wàcc na.
madame Mbengue, madame Mbengue, grand boubou.
ma ne ko Baye Tafa daal defati nga affaire, wàcc na ba pare de te dara xewagul.
Ah waaw, gis nga bëgg xale yi defar lu baax. Waaw,
Ma ne ko lii lan la nii?
robe grand boubou la moom.
I have
Robe bi en plus dafa rare,
Ma solal ko madame Mbengue Seri Abdou Seck.
tested of love. I have seen your mighty works.
créativité bi ci boole gën a doy waar.
Waaw
Mountain mover, my lover, on your
Mu mel ne laal na musóoram ca kaw.
waaw waaw
Lii lañ naan robe jongo maa koy sol.
There is
waaw
Kii day baax Alaaji Astoog sëñ bi ne
nothing you cannot do. Protocol breaker.
waaw kase.
madame def robam laal tagalam ne ko Alaaji jógal ñu gaaw ñu ànd.
There is nothing you cannot do. Jehovah overdo.
Promo moo ma yóbbu Dakar.
I have tested of your love.
Te ci été bi day ànd ak lii lan la waay waay baay
I have seen your mighty works.
Waaw, tey baas jumboom rek,
bii ban la?
Mountain mover, my
tey baas ganale la
Aha,
lover,
waaw,
dafa mel ne benn loxo nga ko def fii wala?
Waaw, benn loxo laa ko def.
Waaw,
Xam nga dafa xaw a tàng tamit tabaski.
You found me worthy. I heard you call my name,
aha,
Dëgg neexul.
da nga préfère mu ànd ak jupe aussi.
and then you showed me love.
Waaw,
You filled my heart with joy.
Lii nga defal ko fente bu yem rek, ko defee vraiment
fant devant bi. Waaw, xam nga xale yi dañoo bëgg fant.
Oh, you take my heart, I give it to
dana nekk à l'aise buy dox. Kii mën na seeti mbokk yi de.
Waaw,
you.
Ah, ma ne ko mën na
It belongs to
day
seeti mbokk yi.
you.
sam bu baax.
Wallaay xoolal lii laay wax.
You have taken over me.
Ki na mbay séeri Moustapha Diop, jaaral ma defal la yu baax yi.
So run, come everybody.
Ay waay, tàccu leen lii bu baax a baax baax waay.
Thank Jesus for me.
Ma ne ko tàccooti leen Baye Tafa.
He has done that which no man can do.
Baye, ñu ñëw ci adresse bi. Yaa ngi fan jamono ji?
So run, come
Waaw, maa ngi Dakar,
Yaa ngi Dakar,
everybody.
Cambérène 2, pharmacie Seydina Mandione Laye.
Thank Jesus for me. He has opened up the door.
Cambérène 2, côté pharmacie Seydina Mandione Laye. Déjà li nga def ci métier bi rek tarkal la fukki at du ay waay lii lan la?
There is nothing you cannot do. Protocol breaker.
Waaw, lii tenue de soirée la xale yi.
Bi
There is nothing you cannot do.
Lii saumon la ak
samoon nga def bu ndaw nii.
Jehovah overdo.
waaw, saumon ak tissu bi defal ko benn capillaire.
I have tested of your love.
Ndeysaan.
I have seen your mighty works.
Te xale yi def maanaam mariage yeeg yu ni mel,
Mountain mover, my lover,
Waaw,
seen xarit yi war nañ ko mën a sañse de, te buñ ci
seen xale yi
There is nothing you cannot
àndee yu bari day rafet lool.
non loolu sax
do.
Fant ba kenn waxatu ko,
Protocol breaker.
fant bi foo rek
tëni bi ku ne lay def.
There is nothing you
social rek.
Waaye ay Baye Tafa la ca fant ba tarkal.
cannot do. Jehovah overdo. I have tested of your love. I have seen your mighty works.
Mor Marché
Macha Allah Kia.
Mountain mover, my lover,
Waaw, 77 324 51 80.
You said that I'm the one you have been looking for,
Waa li daa mel
Waaw, lii tenue saison la rek, costume africain.
and then you changed my name. Oh, you wipe away my tears, oh, and you overwhelm me.
Waaw, xam nga xale yi moom dëgg neexul, li mën na dem fépp. Waa gis nga sama copain
This love is too much.
Dëgg neexul. Waaw,
What can I say? I love beyond that.
lii
ah Baye mën na dem fu nekk.
day dem bureau, day dem bureau, day dem mariage, day dem fépp, dem fépp.
So run, come everybody. Thank Jesus for me.
Waaw, ak couleur bi tam.
He has done that which no man can do.
Te neex na si tàngaay bi, te neex na si tàngaay bi.
Waaw, lii si été bi.
So run, come everybody.
Voilà.
Thank Jesus for me.
Ah, macha Allah, macha Allah, macha Allah, macha Allah.
He has opened up the door.
Waaw Baye, su ma xoolee bii fan la? Non Baye, li bleu la wala vert wala orange la?
There is nothing you cannot do.
Waaw, lii
Protocol breaker.
Ah, baxa moo ñuy wax baxa.
baxa bu la bic
There is nothing you cannot do.
solal ko Getzner.
Jehovah overdo. I have tested of your love. I have seen your mighty works.
Ma ne ko Baye Tafa, lii lan la ci grand bubu?
Mountain mover, my lover.
Xam nga gars yi dañoo bëgg di ndaanaanu.
Waaw, gis nga de gars yi.
Tabaski bi lii da nga koy def Na dem ca jàkka ja julli ji.
Waaw.
Lii da nga koy def daana mën a woo man nag bu baax nag xale bi ànd ak sa doom wuteeg moom ca jumaa ja.
Waa def
Mu mel ne li nga def ci kanam ci kub bi moom nga def ci ginnaaw.
I have tasted of your love.
Aha.
I have seen your mighty Mountain my lover.
Tarka te bu la neexee sax nga dindi teg ne te bu dee day dem. Ndeysaan, waay waay, déggal lii waaye tàccu leen Baye Tafa bu baax a baax a baax. Tàccu leen nga encore une fois ñu ñëwaat ci numéro téléphone bi.
Waaw, 77 324
Waaw. 324 51
51 86.
I have seen your
86.
Waaw, bu fekkee nag Louga nga bëgg
Mountain over my lover.
Waaw, waaye tàccu leen lii waay.
da ngay woo Fatou Faye 44 08.
Waaw. Ndeysaan.
Côté Cambérène.
Tarkalla yaa ngi nekkee Cambérène 2
Côté pharmacie Seydina Mandione Laye rek.
côté pharmacie Seydina Mandione Laye.
Laye, waaw.
Ñu jóg a bàyyi la jël photo de famille ak ñoom. Mi ngoog Baye Tafa. Waaye tàccu leen Baye Tafa bu baax a baax. Waaye lii lan la waaye photo de famille.
Macha Allah.
Merci Akia.
Non, bi lii
Waaye lii lan la?
bii macha Allah bi ah
Lii lan la? Ah, ma ne ko madame Dieng, man de jombi naa.
non, man dama waaru.
Man de jaaxle naa. Kia, Kia, s'il vous plaît.
Bay Tafa wàccee na lii.
Kia, s'il vous plaît. Photo de famille.
Jàppale na tey ay musiciens, jàppale na ay artistes, jàppale na ay partenaires yi nga xamante ne tey vraiment foo tourner nga dégg ku naan madame Fall Thiané Khoule, Thiané Khoule Boussa Bali Couture.
Waaw. Boussa Bali Couture.
Tàccu leen ma ko baax a baax a baax.
Waaye tàccu leen ma Boussa Bali Couture bu baax a baax, s'il vous plaît. Ngeen tàcc bu baax a baax Thiané Boussa Bali Couture, moom mooy ñëw accompagner ñu. S'il vous plaît Thiané. Waaye tàccu leen ma Thiané bu baax a baax.
Madame Fall, madame Fall Thiané Khoule Boussa Bali Couture.
Madame Fall, elle est là avec nous ce soir. Bienvenue madame Fall. Foofu moom dama lay bàyyi. Honneur à vous. Nga dalal ko ci plateau bi.
Merci, très gentil. Merci beaucoup, très gentil. Borom Boussa Bali Couture, ñoo ngi lay nuyu di la ziar di la jox sa wàccuwaay.
Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Maam Diarra, maa ngi lay nuyu, madame Dieng. Di la ziar bu baax a baax.
Maa ngi lay fay. Delloo ziar.
Di nuyu sama góor, sama xarit moom tamit di ko ziar. Di nuyu ñi nekk ci salle bi ñëpp, macha allah, doomu Louga yi, di leen ziar bu baax a baax. Di am mbégte ak contentement ci participer ci sama mbokk yi, sama xarit yi, seen bés bi. Koo xamul noo koy def nam la def moo tax.
Waa Bib, loo wax ci bii?
Ma ne ko Thiané defati nga de. Lii lan la nii ci robe? Te li gën a doy waar, bari na yoo ci def de.
Macha allah, gis nga xale bi ko sol, macha allah, mannequin la.
Aha.
Nee naa ñun toog nañ ci podium bu nekk, mannequin bu nekk xam nañ nañ koy doxee.
Ndeysaan.
Kon boo ñëwee lu rafet jox ko mannequin bi ko mën a sol, ah macha allah daal, mu ngi noonu.
Ndey ah waaye tarka, waaye tàcc leen lii bu baax a baax a baax, s'il vous plaît. Ba tey yamul foofu de. Li ma gis muy ñëw Thiané. Thiané bii ban la bi ci topp nii?
Waaw, ba tey mu nekk ci tissu yi rek, li may wax partenaire bu Sabali Couture bu nekk Italie moo ñu envoyé tissu yi, comme nag ñu koy wane muy Buri Fashion. Ma koy nuyu au passage parce que xam naa mu ngi ñuy seetaan. Di wax ni pailletage mi ngi noonu fa mu nekkoon jógu fa, ñu def ko tay baas ak jupe. Aha,
Mais tey baat jaar na yoon Thiané.
Fatou ko gis nga jupe la, tay baas la ak jupe.
Melokaan moo lay déranger.
Ko waa
Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, fu ma seen di ma reetaan te bëgguloo ma.
waa gis nga mu ngi noonu, mën na dem fu nekk, en plus tay baas la, xale bu fashion tamit moo ko sol.
Yàlla may ma nangu woo, ma romb la nangu woo, fu ma seen tàllal ma loxo te soppuloo ma.
Aha,
Macha Allah. Donc madame Fall, donc ça veut dire que Boussa Bali Couture dafa am annexe à l'étranger.
waaw, dañu am fa partenaire bu nekk Italie, Buri Fashion, waaw, mu ngi noonu. Waa lii tamit comme niñ koy defee ñun sénégalais yi, brodé la, brodé hypocrite, ñu def ko taay maam ak jupe. Moom tamit xale da koy sol, mag da koy sol, mu ngi noonu.
Waa Thiané, bi mu nekk lakkee yàpp wala bi mu nekk lakkee yàpp wala noo ko xalaatee?
Waa gis nga de.
Non Thiané, lii mu nekk lakkee yàpp. Ah, macha Allah.
Moo koy déranger, Yàlla ko def ci
Toujours avec Boussa Bali Couture,
Li ngay déranger moo koy déranger, Yàlla ko def ci yow.
madame Fall Thiané Khoulé. Fàttali ne atelier couture kese la yore, yore na école de coiffure, yore école de couture. Waaw, fii ci Louga.
Waa bii tamit ci tissu la bokk moom tamit, ñu koy wax leen, mais original la. Ñu ñëw ko oversize bi, defal ko capuchon am, kii di Marcel sol ko moom tamit di mannequin bu mag, macha allah. Waa gis nga ñu def ci laal rek capuchon bi, mi ngi noonu.
Waxuma ko wàllu yaa ngi dimbale te jàppale.
Waaw, dañ koy yittewoo.
Ko mbasin def trois volants,
Ma ne ko tàcc leen lii bu baax a baax a baax, waaye xoolal li yow lii lan la ci mbasin.
derrière mooy noonu.
Ma ne ba tey daa mel ne taay baas nga ko laal.
Waaw,
Ah
tay baas lañ ko defal, def trois volants, macha Allah.
waaw, kii moom day mën a dem seeti goro yi de, dana mën a seeti goro yi nuyu leen,
Waaw, mën na dem cérémonie yëpp. Mi ngi noonu, ma ñëw gunge sama mbokk yi ci bés bi rek.
yóbbaale say ndéwénal.
Waaw, mi ngi noonu, mi ngi noonu.
Baax waaye ah bi
Choix la ñu def ko tunique.
moom daa mel dafay féex sax.
Mi ngi noonu, day féex.
Bii moom tàngaay yeeg sedd yëpp heure bu la neex ngay sol.
Ah,
Daal Yàlla da day mën a ànd ba dee de. Macha Allah. Ma ne ko gis nga caane fi mu génn de. Ñu tàcc ko bu baax a baax, wax naa ko sànq, ñaari loxoy takk tubéy, ñaar mooy takk sër. Caane Jaañ moom tamit caane kenn demul mu des madame Fall. Ma ne ko madame Fall kenn demul mu des, dafa gis ne vraiment li fi indi ci sañse tarkal la.
ba tey ci tissu yi la bokk. Ma ne ko ba tey ci tissu la bokk. Waa, li ñuy wax ni nit ki moom, macha Allah, bu la Yàlla mayee nit ñu baax ñi, des fois du ñàkk nga génn fi ñu lay jàppalee, ndax ñoom dañuy yëkkati ay tissu di ñu jox. Kon nag foog ñu wane leen, loolu tamit tendance la, macha Allah.
Macha Allah, macha Allah.
Aha, mu nekk tissu bu raar tamit.
Ah, tey baas la ba mu laa sam Thiané. Ah, di fàttali que ne Thiané tey solal na fi tey ay kilifa, ay artistes yëpp ci loxo Thiané, madame Fall. Waa lii lan la ci bleu blanc?
Waaw, fii laa seen xale yu góor dañ koo jël, macha Allah.
Waaw, dafa ne fil à fil dafa tegu ci temps, dafa tegu ci temps.
Moo ngi noonu. Fii laa fi am. Aha,
Waaw, dafa tegu ci temps.
waaw, gis mën naa dem fu nekk tamit.
Waaw, ci la bokk. Dem ziar daagu nank dem.
Famille complexe Sobal 77 667 13 79 mooy suñu numéro.
Waaw. Aha. 77 767 13 79. Yaa ngi nekk fii ci Montagne Sud.
Sud, waa Montagne Sud lañ nekk.
Kon na gaa yi ñëw ànd ak yow.
Waaw, mi ngi
Ñu bàyyi la nga dem jël photo de famille d'abord.
merci beaucoup. May nuyu tamit ki génn ci tissu bi, mooy li ma wax rek, muy partenaire ba léegi Buri Fashion, kenn du moom, macha Allah.
Waaw waaw. Aha.
Kontaan bu baax a baax ñi nekk ci salle bi ñoom ñëpp di wax Maam Jaara mi lu yàgg dëgg la, moom tamit maag moom dañu.
Aha. Ndeysaan.
Yeah, sama urul ay. Oh my baby girl, xam nga ne yaa tere nelaw gaay. Gis la nga taxaw ak ñoom si xol la may gaañ. Xaw ma sa njëg mais wax dëgg jaral nga may milliard. No dem gu ma aajana mais na ca dëgg-dëgg ñaaw ma urul ay ni yaa fa nekk urul ay ni. Man yaay sama urul ay ni. Yow yaay sama, oh yaay sama, oh yaay sama urul ay ni. Oh urul ay ni. Man yaay sama urul ay ni. Yow yaay sama, oh yaay sama, oh yaay sama urul ay. Dama xëy rek am envie bind ci yow ni ma la noobee. Kon xam na ne je ne suis pas sentimental mais nag booy bi dafa nice. Jikko yi ma wan ci moom rek laa ko gis fu kawe de laa ko teg. Waruma sama bopp bi ma ciy dugg ndax foog ne booy bi du sama size. Léegi nangu nga bëgg ma problème saa su ke passé la fiesta. Am na sa morom yi fi jot a jar ma yaa ngi ma wane sama fierté. Xam naa ni maa ngi soog a bëgg dinaa defaraat fi lekki aar. Suma sañoon dama bouger fenn bés bu nekk rek maa ngi sa wet. Di la xool sama urul ay ni di la foon nga may delloo raay bi. Bëgguma fekk ci sa jëmm mi xanaa ci sa xol it's all on it. Ma baamtu ko li ma mën a muñal gëm naa ni benn jigéen mënu ko. Xol kenn du ko bos moo ëpp doole Bombardier Balla Gaye Sa Thiès ak Modou Lo. Jël dañu bëri woon balaa mën a yeme jigéen. Pourtant benn xol rek laa yor noonu laa koy joxe jigéen ñi. Jël misaal ci asamaan xoolal li mu bëre bi dew rek. Bi ma ci gën a neex laa la tuddee sama étoile fële.
Yeah.
Sama urul ay ni. Oh my baby girl, xam nga ne yaa tere nelaw gaay. Gis la nga taxaw ak ñoom si xol la may gaañ. Xaw ma sa njëg mais wax dëgg jaral nga may milliard. No dem ko ma aajana mais nag dëgg dëgg ñeew ma urul ay ni yaa fa nekk urul ay ni. Man yaay sama urul ay ni. Yow yaay sama, oh yaay sama, yow yaay sama urul ay ni. Urul ay ni. Man yaay sama urul ay ni. Yow yaay sama, oh yaay sama, oh yaay sama urul ay ni.
Merci Marshall Mental, ça fait un bail. Merci et toutes nos félicitations quand même. On va essayer de vous saluer quand même. Xam nga ça fait un bail. Gëj nañ gisee peut-être yàgg na Louga namoon la lool. Nee naa la doomu Louga la, ndaw la, ñëw def lu neex waa Louga aussi kontaan ci bégee ko. Saa su ne fu mu dem dañuy kontaan, saa su ne fu mu ñëw dañuy ànd ak moom. C'est lui, il fait partie des rares rappeurs yi nga xam ne dañ leen di gis fii ci diwaanu Louga.
Il fait partie ci rappeurs yi nga xamante ne aussi dañu marqué seen empreinte fii ci diwaanu Louga. Kooku mooy Marshall Mental. Ñëw na def lu exceptionnel, prestation on playback. Xëy na ci yeneen événement dina gën a neex, ci yeneen événement dina gën a tàng, parce que tey temps bu ndaw la woon rek. Da ngay gis ne sax yaramam tàng na, bu sañoon day gën a xuus, mais duñ ci sori. Xam naa ne beneen yoon mooy dàq. Ba tey madame Dieng, dañuy daal di jàllaat feneen.
Waaw bi. Waaw.
Ba tey am na yeneen styliste yoo xamante ne ñu ngi sur place. Mu mel ne am na ku parewaat de.
Waaw, am ku mun a ñëw.
Kooku tamit xale la.
Waaw.
Ndaw la, yàggul ci métier bi lool.
Dëgg la.
Donte le ay at la.
Dëgg la.
At yooyu moom moo tax mu yegg si fii tey.
Dëgg la.
At yooyu moo tax ñu xam ko bu baax tey.
Dëgg la.
At yooyu mu ci def.
Dëgg la.
Ak créativité bi. Ak li nga xamante ne si ne design yu extraordinaire la.
Effectivement.
Lépp lu mu ñëw day chic.
Macha Allah.
Lépp lu mu ñëw day rafet.
Macha Allah.
Lépp lu mu ñëw ku ko gis ne macha Allah chapala.
Donc Là, on peut dire qu'il y a de la classe, il y a de l'élégance et voilà.
Kooku mooy kan?
Il y a le tout.
Ndeysaan.
Et je peux dire que cette première édition, il n'y a que des stylistes jeunes.
Ndeysaan.
Et ça motive les gens.
Très jeune même.
Waaw.
Voilà. Mbol Birane même qui nous fait signe. Ñu bëgg ngeen tàcc bu baax a baax ki nga xamante ne mooy Modou Diop Couture, s'il vous plaît. Modou Diop, s'il vous plaît. Il est là avec nous, Modou. Waaye tàccu leen ma Modou bu baax a baax a baax waaye.
Tàccu leen bu baax a baax baax Modou, tàccu leen Modou.
Il est là. Modou. Bonsoir. Ñu lay nuyu di la kontaane. Mi ngoog Modou, tey nga ñëw ci première édition Jëflet Mode ici au centre culturel Mademba Diop de Louga. Gaa ñi pare nañ, dañ lay bàyyi rek nga présenté ñu modèle yi.
Pare nañ, waaw.
Ñu daal di ànd doxal.
Aywa, allez.
N'est-ce pas, madame Dieng? Kon dañ ko bàyyi mu présenté ñu modèle, ñu dem.
Bismillah.
Modou, DJ musique, ñu dem s'il vous plaît.
Kooku mooy Laas. Waaw, Laas a ngi noonu. Grand boubou lañ ko defal, waaw. Fil à fil super 100, fépp la mën a dem.
Fil à fil bi nga jël nii.
Fil à fil bi fépp la mën a dem, waaw.
Nga dawal tuuti baat bi. Nga dawal baat bi tuuti.
Baat bi dañ ko daamine 217.
Macha Allah.
Waaye ci biir mën nga fonctionner sans grand boubou bi parce que Abasanzo la pour super 100.
Tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen lii.
Su ko neexee mën na dindi grand boubou bi dem ak yére bi.
Palace.
Waa bii mooy super 100 bu bees bi.
Waa bi deux pièces lay nduwale. Waaw Modou, li bazin la wala fila la wala ban la?
Mooy super 100 bu bees bi génn.
Ah, bi muy super 100 bu bees bi.
Waaw, bu bees bi. Waaw, bassin la.
Kon lépp si mode tabaski bi.
Waaw, waaw, fil à fil bassin la.
Waaw, kon tabaski Louga dina wàcc. Waaw. Fila fi bazin bi.
Waaw,
Bi dafa ne maa ngi koy doog a dégg de.
mën na julli ji, mën na génn tàkkusaan.
Macha Allah.
Waaw, macha allah, ay professionnel lañ, ay professionnel lañ.
Mais Modou, lu ma bëggoon xam, mun nga ko demee fu nekk? Mun nga ko demee fu nekk?
Waaw.
Mun nga ko demee mariage?
Ah,
Mun nga ko demee mariage?
si, mën na dem mariage, bii fépp la mën a dem.
Waa lii lan la?
Waaw, bii gis nga ko, bii bool la, bii tamit trois pièces la.
Trois pièces.
Abasanzo la, ñu tekk ko manto ci kaw. Waaw, su ko neexee mën na dindi manto bi ensemble bi. Waaw,
Waaw, moom la Mboolu sañsee nii.
waaw,
Macha Allah.
waaw, jeex na 100.
Waaw Modou, lii dafa mel ne monsieur madame la.
Waaw, gis nga bii couple la.
Couple la.
Waaw, gis nga bii la ñuy wax couleur vert
Ñoom duñu dem, bëgguñu ko dem, xanaa xamoo ni
Ca
Sénégal.
lu baax ñëpp a ko bëgg
julli ga la. Lii la naan ca tabaski ga la.
Fii lu ñuy wax xaaj ba du dëgg,
Bi yëpp pour tabaski bi la.
Ànd daal di ndaagu dox ndànk wuti ci ñoom, daal di dem baalu ji àq, nuyu ji goro yi, seeti mbokk yi.
xanaa xamoo ni mën nañu wax mais duñu bëgg seen biir xol mënuñu gis ñaar ñu bëgg xam naa
Mais Modou, lii mën naa dem fu ne de.
Fépp la mën a dem, mais lii spécial tabaski bi la. Pour tàkkusaan bi nga génn ànd ak sa couple dem.
Aha, c'est spécial pour la tabaski.
Waaw,
Nga xam ne mën nga koo sol ànd ak sa borom kër, ngeen dem nuyu ji goro yi, nga dem seeti xarit yi.
waaw, jeex na, dem fépp baalu jaax. Waaw, nuyu gore yi, dem xarit yi, waaw.
Tarkalla, bu ngeen tabaskee ba ngoon jot rek
Waaw, ba ngoon jot nga dem baalu jaax.
ku ne daal di sañse. E Modou, lii jekk na de. Xoolal vert ba. Te nag nee naa la gaañi ko sol tamit kenn du ñoom.
Waaw, ay.
Xool boo bëggee ma bëgg, boo jooy ma jooy, ma gisul ci ñoom laa gis ci yow mu doy ma. Sànni nga karawaas danga leen jël bu gaaw, ma may sa jomba ñaaw, jom naa la def ñaaw. Ndax keroog ba ma la gisee a xam ne doo ma rëccee. Man keroog ba ma la gisee a xam ne doo ma rëccee. Yow sel nga sama xol bi, yow sel nga ma, yow wallaay sel nga sama xol bi, yow sel nga ma. Tànk ak tànk, mbagg ak mbagg ñu dem. Waat naa dinaa la yóbbu fi ne. Wallaay wallaay xaw ma lu lay dal. Ma topp sa ginnaaw di daw mel ni mbëggeelu xale xale eh xale. May laaj kañ laay magee, nga téye ci sama yére bi ñu xandal dawal mbege mbege mbege. Dégg naa sax dama jóge kon kaaro kaar kaar mashallah. Dañu bëggante ba ni raw, yaay sama hero, sama bébé d'amour, conquérir na sama xol. Fi yaa fi buur, dafa lu la neex nga xool. Ndax keroog ba ma la gisee a xam ne doo ma rëccee. Man keroog ba ma la gisee a xam ne doo ma rëccee. Yow sel nga sama xol bi, yow sel nga ma. Mbege mbege mbege. Dégg naa sax dama dina la tel foo ko dul foogee, foo ko dul xalaatee, ci ba ngay dogu ci la lay duggee.
Yes. Yes.
Merci Cheikh Cissé et Maley.
Waaw waaw. Ana loxo yi, tàccu leen lii, fekke leen lii.
Tàccu leen. Ñam ñam ñam.
Ndeysaan.
Tàccu leen. Zu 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 ñam ñam ñam.
Ku sa caatu yaay sa loxo ca kaw. Ana caadi.
Doon benn Sénégal jubóo leen doon benn
Waaw waaw.
Sénégal
Ndeysaan.
jubóo leen doon benn doon benn
Waleeg Sidi ay doomu ndey lan.
doon benn ay waay doon benn
Kaka ak Dib ay doomu ndey lan. Coon ak Yuusu ay doomu ndey lan.
doon benn.
Malle dama yeewu suba teel jël yoonu maarin daa di dégg coow li laajte ñu ni ma soow bi ñu ni ma xippil xool ba ma xoolee gis naa xam ni dama ëlëm bu nu xuloo bu nu xeex ñoo bokk ndey ak baay.
Showbiz la. Tàccu leen, tàccu leen. Ñoo bokk ndey ak baay.
Sama gaay yi aar bi géej la da ngay tànk sama rom tànk du mës a jeex wane wunu sax waaye xale bu loxoom setee mu mën a bokk ak mag te Louga jàmm ji fi amoon daaw am fi daaw jéeg jàmm jooju moo fi dox ba tey. Sama gaay yi nanu tàppe xol yi delloo si xel yi bu dee dëgg la dëgg la dëgg la ci yéen ñoo di leen mu dëggal.
Wiiri wiiri njaay
Tàccu leen li waay lu xew
ñaal gay naa ko daan jël.
Ahmed. Waaw waaw.
Artiste yi nañ leen booloo ñu bokk ndey ak baay, Sénégal suñu réew la.
Papisco. Waaw waaw.
Tàccu leen, tàccu leen, tàccu leen. Booloo mooy sa doole, wuy booloo mooy sa doole.
Booloo mooy sa doole. Waaw waaw. Sini Njaay mooy seen doole.
Booloo, wuy booloo,
Waaw waaw. Yuusu moo wax lii
wuy booloo mooy suñu lee.
mooy seen doole. Waaw waaw.
Sumo wuy booloo mooy suñu doole.
Yuusu moo wax lii. Dama bëgg na kuy caat na nga jug, kuy caat jugal fecc lii, jug leen ñu fecc.
Bu dee dëgg dëgg la dëgg ñoo del mu dëgg.
Waaw, premier modèle bi nga xamante ne moom la ñu Cheikh di présenté tey, Mbool moo ko sol Cheikh.
Waa lii super 100 anglais la. Waaw, ñu def ci création bu simple rek. Waaw, mooy lèvre rek lañ ci def création bu simple.
Waaw.
Mooy loolu. Non, mën na dem ci lu ne ndax genre style bi ñu ko ñëwee quoi, moo tax. Waaw, style bu simple la te rafet quoi. Waaw, mais bii mooy super 100 anglais bi, bii mooy anglais bi quoi.
Ah, super bii la ñu ay super 100.
Dafa oyof, dafa am coton quoi, moo tax.
Macha allah.
Lèvre la bi, lèvre la rek bu simple.
Waaw, li marron la wala beige wala lan la?
Waaw, bii tamit moom Broderie la quoi tamit, bii moom broderie la.
Macha Allah.
Bii tamit mooy loolu. Non, couleur été la sax, couleur été la, couleur boo xoolee ni triangle la.
Te mun na dem fu nekk. Ma ne ko te mun na dem fu nekk.
Waaw, mën na dem fu nekk quoi. Waaw, daamina la bi, daamina la bi, waaw, dañ ko dawal quoi. Bi tamit noir bi tamit gis nga, noir la, ñu def ci blanc quoi, laal ko ci.
Waa li noir la.
Yu original
Rafet yi tegu ci temps, tegu ci jamono.
Mais nag di kontaan ci
ñoo fi jaar.
Ñoo fi jaar.
Wiz ak Sow, ndax ñi ngi jëmale kanam liggéey bi bu
Kooku mooy Bàcc et Baye Zal, nekk fii ci école canadien.
Dëgg la.
baax.
Suñ soxlaa daal yu baax yu rafet, nañ dem seeti leen.
Ndax Louga amul woon yi, léegi nag gars yi ñu ngi si jàpp, ñu ngi tourné clip di ñu jàppale.
Day dëgër te dafay yàgg. Mais madame Dieng,
Waaw.
Di wax ni daal
Oui.
ah tey moom est-ce que dinaa wax, est-ce que du ma la bàyyeeg moom?
kontaan nañ Louga ca kaw ca kanam. Di leen jox rendez-vous nag jouru Tabaski, ñoo woote fii ci centre culturel bi.
Non, xoolal. Tàmbalil.
Max
Ndaw la
Am fu ma jaar.
Maraki di leen wax ni du yomb.
loo xam ne bu ñuy wax musique tey, kenn du wax musique te tuddoo ko.
Di nuyu nag sëñ Moussa ak Pa Moussa,
Dëgg la.
Et kenn ñemewul wax ambiance ci Louga te tuddoo ko.
sama ñaari xarit yi baax yi di jàpp ci liggéey bi.
Dëgg la.
Kontaan naa.
Et kenn ñemewul wax show ci Louga te tuddoo ko.
Waaw,
Dëgg la.
Et kenn ñemewul wax sabar gu neex ànd ak ambiance te tuddoo ko.
di leen wax waa Louga seeni doom a ngi nii.
Te muy dëgg it.
Waaw, di leen wax nag
Kooku mooy
Te xam naa ne yaakaar naa dafa nekk koo xamante ni kenn doo ko présenté.
genre yi comme que du fi faral di am, bu fi
wallaahi.
Que ça soit à Louga, que ça soit à Dakar, même je peux dire sur le plan international.
amee dañoo war a booloo ñëpp génn jàppale seeni doom. Waaw, di nuyu Pa Moussa,
Oui, sur le plan international.
D'autant plus que il a eu à faire des tournées en Argentine, en Uruguay, peut-être les gens ne le savaient pas.
waaw, di nuyu sëñ Moussa, di nuyu sama gaay yëpp, di nuyu waa staff bi, di nuyu Papa Jumel sama mag Mbool Birane Thiam.
Mais dem na ba Argentine,
Waaw, gaay yëpp daal maa ngi leen di
Ndeysaan,
Uruguay, Brésil.
nuyu ñoom ñëpp, bàyyiwuma kenn.
ndeysaan.
Donc dëkk yooyu Thiat dem na fa.
Waaw, su ma limee damay juum yaa.
Daal di yëngal foofu laataa muy dee soir Louga.
Waaw. Bàyyi ma yemale ko foofu. Waaw. Te Thiat moom macha Allah. Xam naa ne fu mu taxaw Louga dafay yëngu.
Tàccu leen ma kii waaj a ñëw.
Gisoo lool.
Nee naa na moom danaa la suma salar ñi ko tey nekk ba.
Gis nga, gis nga.
Tàcc leen bu baax a baax Cheikh Fall Thiat borom génération Soft, s'il vous plaît.
Tàcc lañ.
Cheikh Fall, s'il vous plaît, ñu tàcc ko bu baax a baax.
Acca, maa ngi nuyu ñu toog ci salle bi ñëpp. Acca DJ Junior.
Ku nopp sa jabar rek jugal ayca. Bàyyi leen ku fi noppati jabaram ngeen di ko coow. Cheikh Fall Thiat doful dina jàpp ko cooro la bëgg. Lii la.
Maa tuuti gay jongama.
Yaay Yaasin tuutiwul. Aca jug leen. Bàyyi leen ku fi noppati jabaram ngeen di ko coow. Bàyyi doful dina jàpp ko maam la bëgg. Lii la. Junior yokkal son bi tuuti.
Ay borom solution.
Ayca.
Mbokkum ndeyu mami yaay ji bay.
Yaay ji li bay. Ki nga bëgg mu bëgg la. Yow mi toog di seetaan yow lu ci sa yoon. Bàyyi leen ku fi noppati jabaram ngeen di ko coow. Sa baaxul yow maay boy yow demal nga toog. Ana yande.
Coro Fall sama jigéen.
Aca.
Mooy sa bigé Kumba Fall. Cheikh Ibra mooy sa baay.
Na ñëpp jóg waay. Ku nekk ki nga àppo maam fama la àppo. Maam rakam nga say ko ba loo sombi mën ko naan boy. Yaayi papa loo sombi mën ko naan boy. Bàyyi leen ku fi noppati jabaram ngeen di ko coow. Ji lii bay doful ji ne jàpp ko lëkk la bëgg baay. Baay jum nee na maam fama loo gisuma si kam ko gis si kam na ma ko nëbbal yaayi papa nee na la seyel nee na ko mu yël baay. Ji lii ba jàpp ko loxo loo Papito Njaay sama xarit.
Ay dëmbo jëful dina jàpp ko ak la bëgg. Lii la.
Asan séeri ba tor yaa ko bëgg. Papa Thiat séeri asukaay. Mor Jaara Taw séeri asu julde. E ku nopp sa waay dugal waay aja ba aja ba nga xool kii nga xool kee. Ku ne am nga ki la saf nangu ko. Xoolal far magay mbaa nga xool daa ba puy. Ku ne am nga ki la saf nangu ko. E nga xool kii nga xool kee. Ku ne am nga ki la saf nangu ko. Xoolal Fatma Lawbe mbaa nga xool Awa Njaay. Ku ne am nga ki la saf nangu ko. Nga xool kii nga xool kee. Cheikh Anta xam nga ki la saf nangu ko. E na ñëpp jug ñu raayante waay aca waay. Papito Njaay raay ko.
Badou Ndiaye Kumba Ndiaye dina la raay. Dab ko raay.
Abdou Khadir Maam Jaara dina raay.
Xaadim Caam Chéri Melissa raay ko.
Mama Sam wax ma ku lay raay.
Dab ko raay.
Fatma Balla bu Buso xale bi Cheikh Thiat gi ni dab ko raay.
Ku lay raay.
Xale bi dugal waay dugal fecc ko ay ca aca.
Seex Caata gi dab ko raay. Raay ko. Cheikh Fall gi moo di caanu waay. Badara Ndiaye ni ma ko bëggee.
Alaaji mooy sa baay Njaay te nim ma bëgge Badara Njaay séeri kinde. E ku ko ci fecc yàlla nga feccaat déwén waay jug leen taxaw aca.
Raay ko. Kon dab ko raay. Su kay na
Si sa sëriñ dina la raay.
raay ko. Waaye
Fama Mbeng wax ma ku lay raay.
dab ko raay.
Papito Njaay aji sukkay xale bi.
As Njaay nday màggal dina la raay. Seex Caata gi ni dab ko raay. Xale bi Maam Laasa gi ni dab ko raay.
Papito Njaay ase na ñëpp jug waay aca waay.
Mbokkum nday Moor Jarga Raay waay. Bambita kay nga raay. Awa Sow ku lay raay.
Ah.
Raay ko.
Ki nga bëgg mu bëgg la ci dee ko raay.
Kon dab ko raay.
Bu solee tay ëpp sax damay raay.
Raay ko.
Bu solee ba tey naa ko raay.
Dab ko raay.
Bu defee romb damay raay. Xale bi Cheikh Diatta ngi ni dab ko raay. Xale bi Pabla sa ngi ni dab ko raay. Raay ko bokk day Moor jeena raay waay. Chéri Babacar raay. Jaara kaay nga raay. Raay ko.
Bu baax a baax Bass Niang Couture.
Bass Niang.
Waaye tàcc leen lii bu baax a baax a baax, s'il vous plaît. Encore tàcc leen bu baax a baax, s'il vous plaît. Mu ne ko Bass, maa ngi lay kontaane.
Noo def?
Ma bàyyi la nga nuyu ak assistance.
Asalaamaaleykum mbooloo mi. Maa ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp.
Kii de lay.
Aji Mbay, Aji Mbay, maa ngi lay bégab. Ibrahima Seck, sama gaay yi, maa ngi leen di ziare, di béggee ñëpp, di nuyu Laas, sama doomu ndey, sama xarit, di nuyu ñëpp. Ñii bëgg a ñëw nag, da nga gis lëf de, lëf lu rëy sax. Ma bàyyi la nga dugal leen. Acca. Maaba ci maaba déggal li chemise la.
Waa lii lan la?
Waaw, chemise la ñu def nii, xam nga chemise dafa raar.
Xoolaat ma kaw ba suuf, maa leen dàq solu fuuf.
Merci.
Baby bul di
Waa Bas bi ban
Te dafa ànd ak
jaale, du bëri yére mooy sañse.
genre tissu la, Bas? Bas.
Ma nga fa mu ne woon ba léegi.
Damay jëm mag di dellu xaale.
Ma ne ko madame Dieng day Bass de daa mel ne
Yow foo may jëlete su ma neexee ba santo def classe teg chapeau, kay jël ay photo
artisanal national day kafu ci réew ci. Waaye tàcc leen gisee maabo waay.
gise maabo.
Merci Abbas.
Yow xale biile, sa doxin bi neex na ma.
Ila Daaru Couture IDC.
IDC, IDC Sénégal.
Ni ngay solo de neex na ma.
Tarkalla kookoy Bas doon ndaw doon xale.
Sa doxin bi neex na ma. Kon nañu dem cakas cakas.
Premier type mu ne gisee maabo. Waaw waaw.
Cakas cakas
Waa jël leen lii.
Nañu dem cakas cakas.
cakas cakas.
Sama waaye tàcc leen ma lii, lii lan la nii Bas?
Maa la wax lii. Ku julli jiw yaa tooñ sa bopp. Xale yu góor yaa ngoog.
Mais li nga def ca baat ba nag. Ah
Moustapha Naar, sama doomu ndey, sama papa, bàyyi ma benn yoon may ñaaw.
ah, mais ma ne ko madame Dieng, Bas def na affaire de. Madame Dieng, lii lan la? Xoolal lii.
Deux pièces yi am na maanaa.
Waaw waaw. Ko rob la, rob la, rob la, rob la.
Tàccul leen ma loolu bu baax waaye. E Bas robu la indi tey de. Bas da
Ibou Seck.
Xoolaat ma kaw ba suuf, maa leen dàq solu fuuf.
ngaa def sa rob buy buubu nii. Rob bi day buubu de.
Waaw, gis nga ko, train lañu ko montel nii rek,
Baby bul di
Aha.
def trois piqûres en derrière.
jaale, du bëri yére mooy sañse.
Waaw.
Loolu lëf la.
Xool ma
Kii de fu ne lay dem.
Waaw, gis nga ko,
fu ma mën a gën a gën fii
Dana dem ci soirée,
jël saabale ba
la.
dana dem dîner de gala.
fu ne la mën a dem.
Xam nga du ci yére yi ci man
Ci da nga koy sol si Tabaski, lendemain Tabaski nga mën ci wuyu
Ci bu
mii la.
artisan.
la neexee waaw guddi tabaski wala lendemain nga maye ko.
Xool ma ni ma trois pièces jàppee, te
Dem seeti mbokk yi.
Fu ne la dem ci réew mi.
duma ci bi drame.
Bu la neexee nga ànd ak sa waay.
Damay jëm mag di dellu xaale.
Mu génn fi, papa génn, nga génn fi.
Yow foo may jëlete
Barke yonent bi.
Ngeen ànd doxal.
ni ngay solo de neex na ma.
Ay waay. Waaye.
Sa doxin bi neex na ma.
Waaye. Eh je quitte.
Ni ngay solo de neex na ma.
Eh Bas bàyyi naa. Bas man bàyyi naa. Waaye bàyyi naa waay.
Sa doxin bi neex na ma.
Waaye lii lan la?
Kon nañu dem cakas cakas.
Aji Mbay, kontaan naa ci yow de.
Ah?
Kenn du yow ci réew mi, Aji Mbay.
Bas def nga lu yéeme. Non, yii moom man tabaski bi il faut ma am fu ma jaar.
Waa jasineer la rek.
Non, yii damay ñëw ci tabaski bi.
Waa, gis nga ko ak saabale.
Yii mënul ñàkk, il faut ma ñëw incha allah. Xoolal lii rek ndeysaan.
Matière bu rëy simple.
Balaa maa dugg école ci laa am
Teer kàlla daa mel ne tay baas nga gën ak moom de.
Waa, gis nga ko, ñu tay baas ko rek.
classe, ma nekk
Te
Comme
ci sa
tay baas nag
saabale léegi moom daanaka ci dënn bi rek la ñu koy def.
xol ndax
te dafa
Ñu
dama am classe.
pointu.
partagé ko ci volant yi, def ko ci manche kopp bi.
Baby xool ma, duma moromu gone.
Waa, gis nga ko, partagé ko ci suuf gi, décoré.
Laala ko tuuti fantan pour
Bés bi tey
Waaw, gis nga ko,
que buy dox mu nekk à
la
fente derrière.
l'aise.
Waaw,
dinaa la woon fi ma mëne di solu ni mannequin, jekk ni jekk di
Bas joxe loxo kenn du Bas ñaar. Waaye madame Ndiaye lii lan la?
Loolu du lëf lu ndaw.
daagu ni trianke musóoru ni
Ma ne ko Ibou Seck, lëf lu rëy ngoog.
Ñoom rek.
fu ma tase sama cheveux doon sa Beyoncé.
Ah,
Kaay jege ma ñu snap selfie, kaay ñu jël ay photo, àdduna yëpp gis ko.
ba léegi ñoo ngi suñu wàllum Getzner. Ah Bas, li Getzner la, Getzner la.
Maa ngi ci jasineer, waaw, ak tissu saabale yi.
Lii ko war gisee yow xale bi le ni ngay solo de neex na ma.
Comme saabale yi dañ ko baaxoo def ci dënn bi, moo am fépp. Ma jël rek partagé ko ci sibu bi ak ci volant yi
Waaw,
Sa doxin bi neex na ma.
ak ci manche bi, bàyyi dënn bi noonu.
kon li daal nouveauté la daal maanaam.
Waaw,
Boo bëgg il faut nga dem ba Bas.
gis nga ko, lii mooy tissu bi mujjee génn ci xale yu góor yi, ni moo ne nii fil à fil jasineer la tudd.
Macha Allah. Waa tàcc leen ma Bira waay.
Waaw, gis nga ko. Waaw, gis nga ko, ñoom lii rek la ñuy sol. Boo gisee devant bi dañu ko travaillé, def na ci lu ne.
Borom événement baa ngi nii.
Mbodj Birane Thiam sama doomu ndey, sama xarit, baax lool, gis nga ko muy travailler doon defe nii général ngoog kenn du moom ci réew
Waaw, ay xale am jom, macha allah, macha allah.
Man yow
ma chérie.
Non Bira, demaatal, demaatal, demaatal.
Waaw, ces la ak cacacas cacas ak cacacas.
Non, puis maa ngi lay bàyyi nga présenté Pip, maa ngi lay bàyyi nga présenté.
Xanaa roba ngoog da ngeen di laaj.
C'est joli, c'est beau, ça c'est de l'élégance, c'est chic. Nee naa la glamour, nee naa la booy wut lu rafet. Ñëwal ci Bas, ñu bàyyi la nga jël photo de famille ak ñoom. En attendant ñu bàyyi la nga jël photo de famille ànd ak ñoom.
Balaa ma dugg école ci la classe ma nekk ci sa xol ndax
Madame Dieng, Bas def na affaire de.
Waaw, tey Pip mode wàcc na, gis nga l'élégance aussi, choisi une soirée, la classe aussi mu ngi fi.
dama am cas. Baby, xool ma, duma moromu gone. Bés bi tey la dinaa la wan fi ma mëne di solu ni mannequin, jekk ni jekk di daagu ni dirionke.
Vraiment, mention spéciale à notre parce que tey soxlaa ngay dem ba Dakar.
Di pose cils, pose ongle, coiffure aussi, lépp loo ci bëgg rek incha allah da koy def. Ba tax na mi ngi nekk fi nga xamante ne si moom moo di route de Dakar bi, garage yu Dakar bi, ci lavage yu Kër Sëñ Baara bi, foofu la nekk. Ku ko soxla rek mën nga ko woo ci 77 895 03 96. Kooku di Booli Diop, incha allah lépp lu waay bëgg rek boo ñëwee dala koy defal, macha allah.
Événement yi mooy mariage yeeg yu ni
Muy mariage, baptême, lu mu ci mënti doon, événement yu mel nii, lépp lu tey mannequin yi, macha allah, ku gis seen boppee xam ne macha allah am na melokaan. Booli moo fi jaar, macha allah.
Waaw, donc maanaam daal lépp ngeen fay def.
Ànd ceeg waa troisième année bu coiffure CAP bi, madame Ndiaye suñu formatrice bi, macha allah, moo ñu jàppale ba ñu réussir tey mannequin yi. Yaakaar naa ñëpp kontaan na seen bopp yi. Merci beaucoup.
Merci beaucoup, très gentil. Donc, c'est pour revenir sur Boli. Elle fait partie de nos premières sorties au niveau du centre de formation professionnelle de Louga. On les a accompagnés en leur finançant de l'argent. Te ñu ubbi seen salon, te du ñu accompagner tey mannequin nga xamante ne tey ñoo nekk ci première édition mode Tabaski. Donc ça vraiment c'est à remercier parce que ñun tamit dañ fay nekk pour jàppale leen xale yi Louga. Ñëw ñu pour jàng leen, bàyyi leen, nañ leen di jàngal suñu paree insérer leen, ñu xool nan leen leen mën a jàppale ñu mën a avancer. Donc merci beaucoup waa Expérience Coiffure, ñoo ngi leen di gërëm, di leen di sant bu baax. Merci beaucoup, merci.
Ok, merci beaucoup.
Non, ne me remerciez pas, on est ensemble.
kontaan naa ci yow.
Mais ce sont mes frères, hein.
Louga bég na ci yow. Papa Lass ak Alaaji Mbool Birane ñu taxaw nii kontaan nañu.
Non, mais ce sont mes frères.
Ndeysaan.
Donc
Kon mi ngoog ñu tàccu lii photo de famille, s'il vous plaît. Prince Momo, il est là. SDTV, merci. STV, merci. Son Brain, merci. Merci beaucoup à tous. Ñu bàyyi léegi ki nga xamante ne si ne mooy waaw soxna, waaw comme buur géwal, waaw moom buur ne buur géwal moom bàyyi ko rek mu kàddu sànni ci ay kàddu. Bisimilah buur.
Salaamaaleykum mbooloo mi, ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp. Xëy na programme yi ñoo bari ak xam nga bëgg a dem tabaski gi day jege yoo trop, moo tax nit ñi amuñu temps, waaye bëgg koo gis yëg a koy fay. Ku ne xam na ne xale yi lii ñuy def yëg-yëg la ak bëgg nu rek mooy li ma wax. Waaye nit ànd naag nit ay at, des années, mu yàgg lool te defalu la teraanga ji, sargalu la, xamul sax ne am nga. Kon ñoom laas ak ñoom mbool bu ñu defee lii organiser ko ni Ngaari Mbay sama président troupe moom la ni sargal, teg ci kan ni buur géwal. Kon def nañ lu rëy, bis bii lu rëy la ci man, ndax man defal naa barki Cheikhul Khadim ay nit lu bari, yàgg ak ñoom te defuñu lii. Lii nag du sens, mérite la. Man ku ma sargal doomu buur géwal laa, war nan maa sargal. Ku ma sargalul yéen a jéeg xol bi yépp agsi na, kontaan naa, sama xol dafa fees tey. Barki Cheikhul Khadim su ma mënoon a toog nii jooy ba sonn damay jooy, mais di la sargal ngay jooy dafa neexul, waaye ñi leen def dafa rëy. Dama leen di ñaanal Yàlla bu mu nekk seen mujjantalu édition. Maa ngi leen di ñaanal yéen ñi ngeen ko bokkal def ñëpp, Yàlla na leen fi Yàlla bàyyi ci barki Cheikhul Khadim, ñu dund bandi leen weer ak a weer, ñi fi jaar défi la, Yàlla na loxo yi gën a wér.
sàggal ñu def.
Di ñaanal Baye Tafa mee ndax lee mu def dafa rëy, teraanga ji la ma defal, ma nga ne sama doom yore. Forte délégation nag laa àndaloon, waaye dafa guddi, laas jël ko tàllal ko ndax bis bi dafa rëy. Baye Tafa lii mu def dafa rëy, daf maa sargal ci bis bi. Aji su koy mi ngi nii ñëw ci bis bi ngir sama jëmm. Ñoom Anta Buya, ñoom Ndey Jóob, ñoom Ayda, ñoom Mbaac Sall, ñëpp a nga nee toog, ñoom Yaay Faal, ñëpp bari. Saal bi feesoon na dellu suñuy nit. Ñun artistes yi toll nu nii, lii la Baye Tafa def, kon lii foor na. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na loxo bi gën a wér, Yàlla bu mu nekk sa mujjantalu sargal ci bu ngaari mbay nag.
Moom it ñu ngi koy ñaanal moom it Yàlla na ko fi Yàlla bàyyi. Ñu dund ban koy weer ak a weer ci barki Cheikhul Khadim. Kontaan naa laas, li ma wax lépp mënuma ko woon a bañ a wax. Li ma wax sax parewul, dama koy tënk.
Merci, ñu tàcc ko bu baax a baax a baax Bour Gueweul ndeysaan, ñu tàccuwaat lii waaye c'est joli et c'est beau. Papa Ngari, merci beaucoup. Louga est content, la jeunesse est content, bég nañu, Yàlla na buur Yàlla taxawu la. Ñu tàcc bu baax a baax Papa Ngari, merci. Ñu bàyyi ko mu sàdd ci ay kàddu.
Waaw, jërëjëf. Xëy na du ma sori. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Maa ngi nuyu ñi fi teew ñëpp, di jiital ci nuyoo bi sama ñaari xarit, muy Mbool ak Maam Laas mi nga xam ni dañu déplacé ñëw ba kër ga, muy loo xam ni dara dàqaluma ko. Ni ma kat dañoo xewle bis boo xam ni dañu ci sargal, loolu rek dafa rëy, waaye incha allah Yàlla nu Yàlla bokk jàppale. May gërëm it sama rakk bopp mbaaj, fu ma ne ko jugal mu jóg. Barki dem bi ñuy dem Dakar pour compétition laa ko mën a tudde ci SODAV, nga xam dañ def assemblée générale war a élire ay conseil ci biir conseil administration bi, dafa jóg ànd ak galaay ñu dem Dakar soutenir nu ba Yàlla def ñu génn ci candidature boobu. Kon fu ma gis nga kon liggéeyam la, dama ne ko bàyyi ko ñëw, mu bàyyi ko ñëw ànd ak ñun. Mais danaa leen ñaax te yombul, c'est pas facile, surtout Louga. Boo door a dara rek, ñi dul def dara dañ lay jël jaas yi commencé gor say tànk, lu ne da nga ko dégg nag, mais avancer mooy essentiel bi. Avancer, dëmm nga, nangam nga, noo xor nga, avancer la. Bis bu teraa nga ñëwee ñu tuddee la sang bi, avancer leen, parce que lii c'est du premier à Louga. Bu leen ko bàyyi, parce que nag defal ay nit léeg nga defal sa bopp nag, woone sa bopp nag ba xam sa tolluwaay lan la, moom ngeen def nii. Kon Louga yëpp daañu leen mën a jàpp, du ñëppay ñëw nag, mais ndànk-ndànk ñëpp di ñëw. Mais man dama leen di conseil que àdduna yombul, mais doxal leen. Kon maa ngi leen di gërëm, di gërëm buur géwal moom sama xarit, sama rak Yande Demba, ñoom ñëpp. Mais li ngeen def daal du ma ko mën wax lépp, mais dama koy jëfee, parce que sol seen daal ba ci sama kër toog ni ma Père Ngari dañuy def bis te dañ la cee sargal, lu dàq loolu amul. Man it sas ngeen ma, kon man maa des, danaa jàpp ci kàttanu Yàlla ba ngeen xam ne jàpp naa. Yàlla na Yàlla dimbali, kontaan naa ci yéen, macha allah, merci.
Merci, merci à Papa Lass, merci à Papa Ngari. Nee naa man rek mën naa ko remercier, wallahi kontaan ci moom, bég ci moom. Yàlla na Yàlla yàggal taxawaay bi, Yàlla na Yàlla taxawu ko ndeysaan. Tey nag mu nekkoon première édition défilé de mode, mode tabaski spécial, mode tendance yi xew, collection yi mujjee génn ci àddina bi, ñu andi leen ko fii ci diwaanu Louga. Di leen jaajëfal, ñu ciy sargal sunu papa, sunu xarit Papa Ngari. Merci, merci à Bour Gueweul. Yaa ngeen jëf madame, merci. Sañ say rafet na tarkalla, kenn du yéen, yéen tamit. Prince Momo, on va terminer en beauté. Merci à Prince, Prince Momo, merci à Sorou. Nee naa la STV jamono ji ñu toll, STV fi ñu toll, STV mooy borom internet, STV mooy borom YouTube. Bu ñu ko tàyyi benn yoon, moo ñu doon gunge tey fii ci centre culturel régional de Louga, ñu def lu am solo. Ñu koy wax merci à Sorou ak équipe technique bi, jërëjëf, kontaan nañ. Waa Africa Fashion Week bég nañu lool bu baax a baax. Tey nag nekk ma woon man kese, dama àndoon ak sama jigéen, sama xarit, sama doomu baay, kooku mooy madame Dieng.
Waaw, loolu moom dëgg la moom. Sama doom baay, sama xarit.
En tout cas ndeysaan.
Ah non, plateau bi c'était vraiment extraordinaire.
Wallahi.
Et vraiment c'était une belle soirée. Et di ñaan Yàlla, Yàlla defal ñu jàmm. Ñu toogaatee ba di ko dëwoon incha allah ñu defaat ko fii wala ñu dem Grand Théâtre ñu représenter tout Louga.
Amin, amin, incha allah, incha allah.
Mu nekk deuxième édition. Te di fàttali encore avec nos partenaires Linda et Sivop. Linda ont prévu cette soirée ñu dugal ko ci catalogue Zoom yi. Te loolu dafa nekk loo xamante ne vraiment lu am solo la.
Ci catalogue Zoom. Innovation la te dafay neex, parce que nag li wolof naan ku ko def ku ko wax la bëgg.
Innovation, innovation la, toolu dafa am solo. Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Comme que ay xale lañ, ay ndaw lañ, dugg ci wàllum défilé de mode ngir gën a fësal mode ci diwaanu Louga.
dëgg la.
Mu demee ba mën a dem ci magasin yooyu, lu ñuy kontaane la, mais loolu dañ la ciy féliciter davantage, ndaxte wolof Njaay nee na feccim liir bu neexee nday jaatee ci wagg ya.
Macha allah, dëgg la. Merci, on est ensemble. Dëgg la.
Jërëjëf madame Dieng.
Non, on est ensemble, ce sont mes frères, ce sont mes amis, vraiment on est ensemble. Et dafa nekk ay jeunes yoo xamante il faut ñu jàppale leen baax a baax a baax.
Louga est content,
Te gëm nañ ko, bëgg nañ ko.
macha allah.
Donc vraiment merci, la soirée était très belle. Merci, merci, très gentil.
Wallaay ma ne ko du ma dem te remercier wu ma sama ay jigéen, sama ay xarit, ku Ku ci mel ne madame Seck Dior, moom ma nga ca diwaanu Italie. Mbasin bi jekk na, rafet na.
Macha Allah.
Tarkalla, c'est grâce à elle. Merci à Dior Seck ci wax kooku mooy madame Seck. Mbasin yu baax yi tabaski gi, daw leen gaaw, plus 39 320 et 463 et 98 93. Et kooku mooy madame Seck, ñu naan ko Dior Samb tarkalla. Mais nag ñaw bi, gars yi fa génn ay doomu Louga lañ. Ay ndaw lañ.
Dëgg la.
Ñooñu ñooy Mbaye et Babacar. Ñu ngi fii ci diwaanu Yëmbal.
Dëgg la. Dëgg la.
Muy Fass Mbao, ñu naan ko mbedd Fass. Téléphone 77 061 83 40 ou le 77 715 12 30. Ñooñu samay xarit lañ, sama ay frère lañ, ñoo génn ci ñaw bi. Mais ku jaar fii?
Macha Allah, fii ku fi jaar, Petit Serigne Diop moo fi jaar. Donc moom tam di koy remercier bu baax a baax.
Petit Serigne Diop.
Ñoom ñëpp nekk ay jeunes.
Ndeysaan.
Vraiment, c'était émouvant d'un côté parce que là tu vois que des jeunes.
Wallaahi.
Yoo xamante ne kon ça veut dire que jeunes Louga yi bëgg nañu lu ñuy def.
Ndeysaan.
Waaw, jeunes Louga yi bëgg nañu lu ñuy def te loolu ñu ngi leen si gën a encouragé.
Macha Allah.
Donc on se donne rendez-vous inchallah l'année prochaine pour la deuxième édition. Inchallah.
Inch'Allah.
Merci, merci à tout le monde.
Rendez-vous l'année prochaine.
Merci beaucoup.
Merci à la SSTV, merci Prince Momo et à l'ensemble de l'équipe technique. Prince Momo, Al Amin, Pa Omar, Yatma Pro. Jërë ngeen jëf. Merci à Lawal, merci à Sorou STV, merci à Mbol Biranthia, Merci à Las Laydeli.
À toute l'équipe.
Jaajëf. Rendez-vous bi très prochainement.
For you.